Mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ya rabbi lisrax fi dawaamin sadri sarxan bihi akunu misla badri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu xawli. Ginnaaw ndokkeel ak ziyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci réew mi, ci bitim réew, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Noo ngi ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wu sell wii ñu nekk, di ci dëgmal gan gu màgg gu tedd, fas yéene ko gàttandu 18 fan, nam ko waxe woon: yaa saa'ili an sababi taazimi yowma xuruji sayxinal xadimi min daarihi tudha bi Mbakke baari bi idni xaalixil baraayal baari, xarajtu yowma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fi sëhri safar. Loolu mooy weer wi ñu nekk, di weer woo xam mooy weeru jullit yi, weeru mbokki taalibe yi, weeru murid yi, weeru mboolem ñi nga xam ne ni lu baax day seen yitte. Bis bu màgg nekk ci, muy bis bu nu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul fàggul, ñu war ko cee sant la Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala. Ñaanal jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, Yàlla wéral ko, mottalil ko yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mottalil ko itam mboolem yi nga xam ne ni ay naal la yoo xam ne ni naal na ko te jëme ko ci yoon wi. Niñ koy seen télévision bi di defee saa su nekk rek, ñu nuyu suñuy directeur sëñ Pape Diène Ndiaye, sëriñ Cheikh Balla Samb ak mboolem ñi nga xam ne ñi seen ginnaaw yëpp, ñoo ngi leen di ndokkeel. Guddi safar plateau la boo xam ne nii xam ngeen ne bu weer tàmbalee du premier au 19, da ngeen koy àndandoo ak Touba TV à partir de 22 heures, ñu ci ànd ak ay kàngam yu mag a mag a mag yoo xam ne fas nañu yéene feggoo ak ñoom li nga xam ne mooy émission guddi safar. Niñ ko defoon daaw nag, ren dañ cey yokkaat yeneeni élément mu nekk lu am solo. Tey jii nag ci bis premier numéro bi nga xam moom la ñuy def, fas ko yéene jàkkaarloo ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri, borom xam-xam bu rafet boobu nga xam ne waxtu wu nu jàkkaarloo ci télévision bi bokk yu bég yéegaat Serigne Touba, dund xam-xam, dund sëriñ bi, waaye dund li nga xam ne ni mooy weer wi. Tey jii nag ci bayit yii ma tàmbalee fa laay tàmbalee sunu émission ngir dëgmal nag wutale ñi bisik sëriñ bi. Ndorteel li mooy sababu màggal gi, ndax naa ko léegi te moom dafa mel ni data ne ko ci xarajtu yowma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Waaye nag du ma ci wéet benn yoon, danaa ci feggoo ak Serigne Cheikh Seck Rijal, maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, moom sëñ Abdul Karim, am mbégte ci jàkkaarloog moom, feggoo ceeg jànkatu xasaayit bu mag boo xam ne wër nañ ko fu ne ci dëkk bi, xam naa mu xawoon a jafe lool, waaye jot nañ ko tey ci plateau bi, muy Serigne Xaban Diouf xasida. Ñu am mbégte lool ci jàkkaarloo ak yow ci plateau bi, fas yéene wettali konte ak yow ci guddi gi. Balaa boobu sunu partenaires yi nga xam ne nii ñoom la ñuy faral di àndal ci muy sponsor yi ñu àndal ci guddi safar, ñu di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Xam naa dinaa ci ñëw ci yaatal ci kanam tuuti, ndax xam ngeen ni ñuy wax ne peccum liir moom bu neexee ndey ja moo jàpp ca wagg ya. Ñoom nag at mu nekk dañuy àndandoo ak ñoom di xaarandi ñeneen ñi nga xam ne itam danañ ñëw ngir wettali konte ak ñun ci jataay bu am solo bii nga xam ne kenn rek lañ ciy waxtaane, kenn rek lañ ci bëgg di waxtaane, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Tey nag di sunu première bis bi nga xam ne nii danañ ci jàkkaarloog sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Suba ak sa jàmm Serigne Saliou dana ñëw, sëñ Saliou Samb ginnaaw suba, waaye noonu lañ koy alterner ak sëñ Abdoulaye. Gis nga daaw waxtaan yu am solo yi mu def ci guddi safar, génn ci xam-xam boo xam ne ni lu ama am solo la, ci lañ war a ñëw. Kon noo ngi nuyu baax sunu partenaires yi, tàmbalee ko ci Promobile puce bi nga xam ne ni waxtu wu nekk mi nga àndandoo ak yéen ci yomb connexion ak crédit, waaye nag foo ko làmb rek daj ko, muy sunu puce boobu nga xam ne mooy sunu puce préféré, muy sunu moomeel, muy mbég mi. Waaye nag kenn du fàtte Promobilière, borom agence yi nga xam ne ni, borom kër yi nga xam ne, borom appartement yi nga xam ne soo ko jëndee sa njaboot yaatu, sa kër féex. Loolu mooy la SCI Promobilière. Waaye ASS assurance yi nga xam ne da ngay assurer sa dund, waaye dañuy àndandoo ak yow ci mbooleem li nga xam ne soxla nga ci wàllu sécurité ba ci wàllum transport. Sénico mi nga xam ne ni kenn demul mu des ci ay produits am, damay wax ne su fekkoon dañu tudd rek borom Sénico rek ñëpp war caa jàpp, ndax ni mel ak alxuraan, waaye rawatina nag li muy jël di ko delloowaat ci alxuraan ak njabootu sëriñ bi. Kon Sénico ci ay produits yu wuute dana àndandoo ak yéen ci seen plateau bii di guddi safar. Waaye Sobowa boisson bi nga xam ne ni moo fi jëkk te ba tey jii xeet gi soppeekuwul, cafka gi soppikuwul, muy àndandoog mbokk yi. Xam ngeen ne màggal Tuubaa moom yàgg na ak Sobowa lool. Ku xam bu njëkk ba fekk yu baree bari xam nga ne Sobowa moom sëñ Cheikh yàgg na ànd ak gaañu ci màggal gi. Casamance ndox mu neex mi nga xam ne ni day oyof toy, waaye nag neex a jëfandikoo. Xam ngeen ne ñoom it ñoom la ñuy wëttalikoon te incha allahu taala ci guddi safar. Waaye nag muy ndox moo xam ne ni Am na solo lool ci màggal gi, ndax ku ne xam na ni ndox moom kenn mënu koo ñàkk ci événement yi, waaye seen prix yu jàppandi nag moo tax ñu àndandoo ak Touba TV. Touba Ameublement, suba ak jàmm incha Allah danañ leen woo won décoration, décor yi nga xam ne nii indil nañu ko ci plateau bi, muy ñoo xam ne ni yàgg nañu ak Touba TV ci wàllu meuble, yàgg nañu ak Touba TV ci wàllum décoration. Suba ak jàmm lay doon incha Allah, waaye waxtu wu nekk sax guddi di ngeen àndandoo ak ñoom. Ñuy xaar di yeneen partenaires yi nga xam danañ leen am ci guddi safar. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu. Namoon naa la lool nag, koor ga ak léegi ñu ngi doon jotaay.
Walaay sama waa ji, maa la raw. Maa ngi wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñuy sant Yàlla bu baax, julli ci sangub sang yi di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine.
sallallahu alayhi wa
Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady, waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq. Di la siyaara bu baax sëñ am.
Maa ngi la koy delloo.
Di siyaara bu baax sunu kilifa gu tedd gee di sëñ Abdoulahi Diop Bichri, nga xam ni moom day lépp ci ñun. Bu ñu fi naree lim li ñu séq ak moom, muy sunu kilifa, di sunu xarit, di sunu mag, di sunu lépp, dañuy guddee rek. Di siyaare sëñ Modou Xaban mii nga xam ne moom it jànkooru xasaayit la, di sunu wëllëre bu yàgg, waaye di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci télé bu mag bii di Touba TV. Di ñaanal sunu directeur, waaye di siyaare bu baax a baax a baax mboolem téléspectateur yëpp. Sëñ am di ñaanal nag sëñ Mbàkke yu fay, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin.
Moo ànd ko wér. Ndax lii mu jëf ci màggalu sëñ Touba gii, gis nga ni mu rëyee, plateau yu am solo yi nga xam ne moom ngay déroulé ci màggal gi, di ko def ci yeneen bis yu am solo yii, mat nay ñaanal bu baax a baax a baax sëñ am.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Seck Rijal, ma di la béggee. Sëñ Ablaye Diop Bichri, mbégte lay am saa su nekk. Xam nga barki dem nag dem na wal fajiri toj ko, mais dégg naa mu waxtaane fu loo xam ne mosu ko waxtaane fii. Ma yaakaar ne sëñ Ablaye, gars yi dañ koy koteel yenn affaire yi su ñëw beeg si fa doora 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 kii. Ah non, grand bi dafa am foo koy jàpp.
Toogaay bi rek xam ni.
Ah, am na lu mu waajal.
Am na yu muy waaj, waaw, yoo xam
En tout cas maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci bis bu mag bi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ne le 28 yëngal na géej waaye lool, macha Allah, mbokk yi bég ci moom. Sëñ Ablaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Hamidou, nu ngi lay fay. Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi albaasi waddin. Wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina ila rabbina mawlana cheikh alxadim alxaa'il ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytahu biya wali nafa li gayri llahu xablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari nafa li gayri llahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahu makaaru alamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina bara ani llahu lada konakiri min kulli jalibin ila almanakiri azhaba ani llahu fi karambasa xablu mubarisi wa anni qalbasa daani rahimu inda dawmi lahu bi ma agna ani tasawumi yasara lil mun naa la daal liibarfali man qaada lii maa gaaba an kulli wali. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Hamidou, nu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar bu baax.
Bu baax a baax a baax.
Di nuyu sunu mbokk yi nga feggool, sëriñ Seex Sekk, baax lool, xasida, yaru lool, bëgg sëriñ bi lool, jege sëñ Abdul Karim lool, di soppe lool. Nu ngi koy siyaar bu baax, di ko dalal, di am mbégte ànd ak moom. Di nuyu tam sëñ Xaban Juuf mu man mee jàng loolu xasida te koy def ci anam bu passeefu, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye beral la ziyaaraat bu baax sëñ Hamidou.
Ñu ngi lay ziyaare baax.
Di la ñaanal ci barke sëñ Tuubaa, borom bi guddal sa fan.
Amin, amin Diop, ñu bokk amin.
Wéral say cër.
Amin Diop.
Te dolli ndam yi ak teraanga yi.
Amin Diop, amin, amin.
Nit ku baax nga koo xam ni sëriñ bi rek ngay dund.
Amin Diop, ndeysaan.
Sa son boobu ma xam ma def léegi challenge, man sax def naa ko challenge mi ngay wax naan xawma ba xam baax la naa dara de. Waaye daal bëgg naa sëñ Tuubaa li wér te wóor.
Ndeysaan.
Ma koy déglu benn guddi daan ni waaw, loolu rek ay loolu baax nag, loolu rek a baax. Li ci des yëpp nag nañ ko teg fee rek, bëgg sëñ Tuubaa rek ay baax.
Est-ce que
Kon bëgg sëñ Tuubaa googu la ñëpp soppe.
Alhamdulilah Diop.
Ak yar jeeg teggin gi ak dëggu gi. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amin, amin Diop, amin.
Te guddal fan wi bu baax.
Amin, amin, amin.
Di nuyu itam sunu mbokk yu baax yi ñëw ci plateau bi.
Ndeysaan.
Sëñ Mouhamed wéttali suñu.
Sëñ sama waay sëñ Xaadim sama
Sëñ Xaadim sunu soppe bële.
Sëñ Xaadim Samb.
Sëñ Xaadim Samb nu ngi koy siyaar.
Jéem na koo nangu sax waaye nanguwaat naa ko.
Waaye nuyu itam soxna su baax si nga xam Soxna Ayta Sarr ñëw na ci Mu sëñ Fallu ñëw ci jataay bi
Waaw, soxna Ayta Sarr. sëñ Fallu. wéttali sol mbubb yu rafet maag sëñ Moustapha Seck.
Nuyu bu baax a baax nag ki nga xam ni mooy Sëriñ Jërëjëf Sarr, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Sab soppe la nag, yaa sab soppe la. Ndeysaan.
Di jiital nag nuyoo yeeg ziyaaraat yeeg ñaan yeeg yépp ci Sëriñ Muhammadul Muntaqa. Di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ba naal yi mu naal yépp mu àggale ko ak sagoom. Di ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp. Bu ñu nuyoo Sëriñ Siidi mu sëñ Abdul Ahad mi jëwrinam, nuyu rakkam yépp, nuyu doomam yépp, nuyu taalibe yépp. Nuyu nag borom kër gi Sëriñ Ahmadou Mbàkke yu fay, di ko ñaanal wér ak fan wu gudd ak teraanga yu yokk. Di nuyu Pape Diène Ndiaye. Nuyu tam ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ba ngeen man di ko xool ci anam bu rafet. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Di nuyu nag jullit yi ni topp yëpp, moo xam yi ci réew mi la, moo xam yi ci biti réew. Di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ni amuñu lu dul moom ñun taalibe murid yi. Ndax ci la ñu sëriñ bi defale lu nu jomb, dig ñu lu ñu jomb, waaye teg nu place bu nu jomb.
Dëgg la.
Loolu lépp mu ngi ko liggéey ci weer wu tedd wi di sëhru safar.
Dëgg la.
Kon Yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Touba.
Amin, amin.
Suñu bëgg sëriñ bi Yàlla nay gën a landi rek fu nu toll.
Amin, amin.
Waaw, fu nu ci toll rek Yàlla na ko borom bi di rokkasal, di ko gën a dollil, ñuy gën a bëgg sëriñ bi rek.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la delloo kàddu gi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu delloo ko kàddu yu nuyoo ak cant yi. Am na gars yu commencé parce que xam ngeen ne internet yi nga xam ñoo nekk ci YouTube bi ñoom it ci la ñu bokk, suñu page TikTok yi tamit ci la ñu bokk, suñu page Facebook yi gis naa ñu commencé sax di poser question ci du ngeen ñëw ci Ndar, waaye tey bëgguma tëb étape ngir dem ci beneen étape. Dañ koy wutal procédure boo xam ne ci la ñuy jaar ngir nit ñi mën a jariñu ci ku baax ki nga xam ne ni moo woote tey màggal gi, sëñ Cheikh. Gaa yëpp bëgg nañ fi mu ne.
Waaw, fi ne nii damaa gis ku def sëñ Maxtaar Ngom.
Waaw.
Def salange bu am solo.
Waaw.
Naan Touba rek.
Touba rek.
Waaw, fi ne moom Touba rek.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal fi ne sëñ Maxtaar daa
Fi ne gaa yi xanaa xamoon ne waroon bu màggal gi jotee ñëpp changé seeni profil def ko sëñ Touba.
Wax nga dëgg de.
Profil Facebook, WhatsApp, TikTok, lépp nekk sëñ Touba bañ naan waa ñii lu ñu xewle.
Walay walay walay.
Fi ne loolu doon na baax lool sëñ Cheikh.
Waaw, loolu de day am solo lool moom. Loolu moom fi ne nii. Gis naa ne nag sëñ am démb wala bërki démb ba léegi murit yi ñu toll ci benn dimension xaal boo xam ni.
Loolu la ñuy wax rakkaaju.
Waaw, rakkaaju.
Ak doppoor. Sëñ Modou Kara sakk la ma wax moom sakk.
Sakk.
Nee na fi ne ñoo war a sakk.
Ma nga noonu.
Waaw.
Koo ci gis rek fi ne nii, li ngay njëkk a gis ci moom mooy kanam gu belli.
Waaw.
Waaw, xam ni am na lu mu yëg.
Waaw.
Waaw.
Lu mën a xew gaa yi sëñ bi.
Waaw, yëg nañ sëñ bi.
Dëgg la.
Waaw.
Mu nekk lu am solo. Yaakaar naa ne Cheikh Mouhamadul Mountakha wax na ko, mais sëñ Ablaye daa ubbil boppam thème bi te duggaguñ ci waxtaan wi. Seen pièce préférée bi dana am ay addiye yoo xam ne ni dana koy maye ci plateau bi incha allahu taala, ci ñi nga xam ne ñuy commentaire. Dana am itam téléphone léegi incha allahu rabbi ci sunu numéro 88 628 08 18. Danañ am itam ay puces yoo xam ne danañ ko ci maye kon à partir de 22 heures. Waaye nag am na programme bu am solo bu Touba TV tëral ci diggante bu ngeen yeewoo 11 heures, muy émission bi nga xam mooy yor yooru safar. Ngeen fas ko yéene àndandoog soxna Ngoone Cuun mi nga xam ne ñëpp xam nañu liggéeyam bu rafet incha allahu taala, mook équipe bi muy àndal, soxna maam Yacine Thiam, soxna Sophie Mbaye ak sëñ Bàcc Fay, ñoom sëñ Baye Modou Diop ak ki nga xam mooy sëñ Thiam, ñoom ñëpp incha allahu taala yoor yooru safar lay doon. Buñ noppee xéewalu safar dana ñëw soxna Faat Bintu Samb moom sëñ Baara, dana àndoog sëriñ Basiiru Cissé moom sëñ Baara, moom it ñu fas yéene jàkkaarloo ci xéewalu safar. Bu loolu jàllee incha allah da ngeen di mën a am saa su nekk seen émission bii di Café Touba TV ak sëriñ Mamor Mbaye yoonu géej gi ci beneen format. Waaye itam di ngeen mën a àndandoo ak sëriñ Mame Cheikh Anta Samb ci Ila Touba. Ila Touba xam ngeen ne incha allah màggal gu nekk moo leen daan wéttali ci ngoon gi. Waaye itam di ngeen mën a am li ngeen di xam mooy journal xibaaru journal du safar, muy xibaar yoo xam ne ni direction bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum rédaction bi, muy sëñ Moussa Niang ci njiital sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, ñoom bi dañ ci liggéey lu am solo ak mboolem ci seen ginnaaw. Waaye itam li nga xam mooy mbégum safar ak soxna Maam Jaara Bichri di ngeen ko am à partir de 20 heures fii ci seen télévision Touba TV. Waaye itam nag di ngeen mën a am li ngeen xam ne mooy anal xadimu. Kan moo koy def? Cheikh Abdoul Ahad Boussa Maram. Ñu di ko ndokkeel, di ko ziyaare bu baax fa fay ca Touba. Xam ngeen ne yi ci des mi ngi ñëw, imaam Cheikh Awa Balla Gueye, sëñ Xaadim Ndiaye tasawuf. Waaye itam nag ki nga xam mooy sëñ Moustapha Kane ci live xasaayit bi nga xam ne ni émission bu am am solo la te mi ngi ñëw parce que yéene wettali konte ak yéen ci biir jataay bi. Am na ay reportage yu am solo ñu war a def Touba, ànd koog sëñ Yaafee Coowaan mu sëriñ Saliou. Waaye itam nag reportage bi war am ci Baye Fall yi, sëriñ Bassirou Cissé dana ko àndandoo ak mboolem mbokki taalibe yi. 18 safar di seen émission boo xam ne ni képp kuy def safar te yor sa baas, Touba TV ubbil na la prix bu jàppandi ngir nga mën a ñëw barkeelu rek.
Ñu boole la ak équipe. Loolu soxna Idiya Thiam moo koy def, ñu di ko ziyaare. Dana ñëw fekk si la fa nga nekk, jëlal la sa safar, ñëw woneel la ko ci télévision Touba TV ak prix yoo xam ne yu jàppandi lay doon. Waaye itam nag buñ jógee ci 18 safar, xam ngeen ne am na yeneen yoo xam ne nag ngaa ñi dañ koo dëxëñ ci biir. Incha allahu taala dana ñëw fas yéene àndandoo ak yéen ci seen programme màggal édition 2025. Ñu di ci ziyaare bu baax a baax nag mboolem kilifay télévision bi yëpp, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo boobu. Am na ci sax temps réel yenn émission yi nga xam ne ni léegi danañ ko mën a synchroniser, ngeen di ko mën a am ci en direct ci seen rajo Océan FM 98.7, incha allahu taala, fii ci Sodida. Di ci remercier bu baax, jaajëfal sëñ Ablaye Diop ndongal ndongo yi, sëriñ Pape Diène mi nga xam ne mooy directeur télévision bi, ndokkeel sëñ Fodé Wage, ziar ko bu baax, ndokkeel ko, waaye itam nuyu sëñ Mbacke Mbodj, waaye nuyu nag sunu responsable production bi nga xam ne ni liggéey bu am solo diggante ñetti fan yi mi ngi koy def ci bi muy door a jël intérim bi, muy soxna Ndeye Ndiaye, madame Badiane, waaye feggoog équipe bu am solo bi mandal muy sëñ Youssou Guèye. Di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay boobu. Sëñ Xaban, balaa sëñ Ablaye ñëw ci waxtaan wi, dama lay bàyyi nga ubbil ñu xasaayit, ñu ubbee ko li nga xam ne ni mooy guddi safar.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Sëñ Tuubaa, xasaayid. Ya rabbana innal wara tadaraw li awliyaika man liyasfaw. Ya rabbana innal wara tadaraw li awliyaika man liyasfaw. Ilayka ya rabbal wara, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya aad ya man ta'ala lam yakun kufan ahad. Ilayka ya khayral bariyati salam xadimika allazi kafaytu almalam. Salla alayka abadan ma salam fi laali wal asaabi rabbuna salam. Usa maqaman dunu kullu maqam ya nuru kulli abidin sama waxam. Anta allazi akhrajana min salam bika li nuuri man abaka bil kalam. Basaraka aljamilu ya khayra imam bima nawaytu fika sa'yan sa tamam. Anta nabi wa rasul wal umam bika inqiyadu saliina bi zimam. Laka lana rabbil wara kullu maram laka bi ya sayyidi asna tiram jadalana baqitala an manam bika fa anta sayyidul khairul lanam. Nawaytu zukurahu alayka kulla am wa kulla sahrin wal kitab lidiyam. Nawaytu zukurahu alayka bi xilaam xayri ya sal jawaami al kalam. Hadiyati xus karaman bilan siral ya xaaidan li min ilayka al maram. Tubtu li rabbi sairan bisan nisam laka wa qablu mawta bisam. Iza katabtu aw qaratu xaada liyalbati fadlahu fanxaada. Jazaa'u sul ardi lazimi wa jazaa xayral wara lii xaada waadana jasa malakani jamilu ama jëmsisi ma wa adal jalilu ama jeysisi. Saqaani yal muxni saqa an xadma an yama lam yardu li fama saytu bayni wa bayna Allahi.
Sirran yaziduni hubbullahi najani lahu bima lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ikramu zul jalali wal ikrami sana janabi mubkhiyal ikrami. Addi Sëñ Tuubaa.
Bàyyi sa yi ngay def. Sahitu bayniya wa baynallaahi sirran yaziduniya xubballaahi. Ñëwal ci isa katabtu, sëñ Ablaye leeral ko bala moo jóg ci thème bi.
Isa katabtu aw xaratu xaada.
Su may jàng wala may bind.
Liyal badiyu fadlaw fan xaada.
Ngëneelu sunu borom yépp day wommatu ñëw ci man su may jàng wala may bind.
Jazaawu zul arsil asim wa jazaa.
Kon mu ngi ñaan payu Yàlla sunu borom mi nga xam moom rek a am pay.
Xayral wara li xaada wa dana jazaa.
Yàlla na ko jëme ci yenant bi nga xam moom wommatal lépp loo xam ni mooy secret saa.
Malakani jamilu ama jëm sesi.
Nee na ci ama jëm si seen la may Yàlla mi aji rafet ji moomale.
Maa waadal jalilu ama jëm sesi.
Lépp loo xam ni mooy dondaloo taar ci la ma ko Yàlla moomaloo.
Saqaani al muxni saqaan xadma.
Nee na.
Saqaani al muxni saqaan xadma.
Nee na Yàlla mi nga xam ni mooy aji woomal ji mooma nàndalal boppam jox ma ma naan.
Aniya ma lam yardu lii fama.
Nee na moo ma dindil tamit lépp loo xam day indi ak texee di.
Saytu bayniya wa bayna laahi.
Seere naa sama diggante ak Yàlla sama borom.
Sirran yasiduni hubbullahi.
Secret boo xamante ni moo ma may ak sopp ci sama borom ak yenant bi ba faw ak nag la.
Naajaani Allahu bi ma lam yakuni.
Yàlla déyante naag man loo xam ne mësut a nekk ku déyanteeg kenn.
Wala yakunu abadan li mumkini.
Te li mu déyanteeg man moom Yàlla mësu koo déyanteeg benn jaam ba àdduna tukki du ko déyanteeg jaam.
Ikramu zul jalali wal ikrami.
Nee na kon pay sunu borom mi nga xam moo yor tedd nga ak teraanga.
Sana janabi mubxil ikram.
Moo ma aalal sama wàll man sëñ Tuubaa sangel ma ko. Waaw.
Wa baynallaahi. Sirran yaziduniya.
Sirran.
Xubballaahi. Sirran yaziduniya.
Waaw.
Xubballaahi.
Nee na man sëñ Tuubaa seere na ni sama digganteeg Yàlla, Yàlla def na ci secret boo xam ni man ak moom dong la suñu diggante.
Amul intermédiaire.
Amul intermédiaire. Yàlla sama digganteeg moom moo ci tàbbal secret boo xam ni secret bi fu mu toll daf may fekk may gën a sopp Yàlla. Waaw.
Laa ilaha.
Maanaam sama digganteeg Yàlla, Yàlla tàbbal na ci secret boo xam ni kenn xamu ko ku dul man ak moom ak képp a ko xam. Te secret boobu fu mu toll daf may fekk may gën a bëgg Yàlla.
Waaw. Secret caché.
Waaw, secret caché la boo xam moom saa bu ñëwee rek daf may fekk may gën a bëgg Yàlla.
Laa ilaha illallah. Sëñ Cheikh.
Ndeysaan.
Sëñ Ablaye teel naa tàngal yëf yi de.
Teel naa tàng lool de.
Wax nga dëgg nag, am na lu ma dencaloon de.
Ah, tubarkalla, waxoon naa la ko de. Nee naa la sëñ Ablaye mii. Toogaayam bii du nen am na.
Wallaahi sëñ Tuubaa.
Am na lu nar a xew de.
Bayit garaaw na de.
Démb damay xool billaahi bayit boobu mi koy mokkal sahidtu bayni yow baynallaahi ak jaatukum li wajhikal karimi bi xalami yaa mu'tiya takrimi. Yooyu ay ab Yàlla la yoo xam sëñ bi teel naa wax boppam. Sëñ Ablaye, nga tàmbalee ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Xasida gaa ngi tàmbalee ci ay yasa minnillahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu biyaawali. Ca jeexantal ga sax mu ne naajaytuhu biyaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa Inda jeewali.
inda jeewali.
Mais ci biir xasida gi sax am na ay bayit yu doy waar. Ay taharanillahu lada ahlil kitab min alshaqawati wa min kulli itab yassaralil muna lada libar wali.
Waaw.
Man xaadali maa xaaba An kulli wali.
an kulli wali.
Door a ñëw ci lii xaada ahru badrin usuda man dahdahal waashiya wal xasuuda.
Waaw.
Ay bu doy waar nga tàmbalee.
Waaw. Waaw, moom sëñ Tuubaa léppam dafa yàllawe. Daraam génnut Yàlla.
Waaw.
Waaw, daraam génnut Yàlla. Xam nga Iblis, Yàlla daf koo digal mu bañ. Ni lu jëfe ndigalu sunu borom. Su jootalal maam Aadama, mun duma ko su jootal parce que man maa ko gën. Ndax yaa ngi ma sàkk ci leer, moom nga sàkk ko ci ban. Lu tax ma koy sukkal di ko su jootal? Sunu borom ni ko nag comme rëy googu tàbbi na ci yow. Ndax li tax mu digal ko mu sujjootal maam Aadama du maam Aadama en réalité, waaye yenentu Yàlla Muhammad a tax mu sujjootloo ko. Ndax maam Aadama ci forme bi ko Yàlla sàkke ci la sàkke yenent bi. Loolu moo tax kon léegi forme am gën forme yépp. Iblis nag dafa mag ñépp, jiitu fi ñépp.
Jaamoo borom bi nu nekk, jaamoo ko fu nekk, sonn ci bay bëgg a dee, fekke lu kenn fekkewut. Xam nga su xëyee rek ñu ne ko léegi su jootalal kii ñu sàkk bërki démb, rëy mën naa dugg ci moom bu amul ndimbalu Yàlla. Mu rëy nag gis boppam ni du ma ko sujjootal, maa ko gën. Yàlla nag daal di koy dàqu ci yërmandeem, dàq ko ne ni ko c'est fini, repoussé naa la ci sama nguur gi, amatoo ci benn pouvoir. Mu ni nag sunu boroom, doomu aadama mu bërki démb mii nga sàkk ci sama kanam moo tax nga mere ma ak li ma daj ci yow. Léegi nag yow Yàlla dangaa maanu, fay ma li ma am ma dem. Sunu boroom nag defal ko njayeel, li ñuy wax istidraaj, mooy njayeel. Képp ko la topp nag ci féttéerlu gii nga def, dinaa ko lakk su ma lay lakk. Mu ni ko nag rek deem doomu aadamaa tax nag nga dàqe ma ci sa biir nguur, génne ma aljana, repoussé ma, dinaa yàqal doomu aadama. Dinaa leen galandoo ci seen ndijoor, seen càmmoñ, seen kanam, seen ginnaaw, dootuma leen bàyyi. Di nga fekk ñi ëpp ci ñoom duñ la sant, duñ la gërëm, te maay def ay pexe ba ñu weddi la yow Yàlla.
Ca.
Sunu borom ni su boobaa ku ko def nag ànd ak yow, su ma lay lakk lakkaale ko. Waaye nag na nga bàyyi xel ni doomu aadama yi nga bëgg a yàqal yépp dina am ñoo xam duñ ci bokk. Ndax dama leen a contrôler ba fekk leen la ñu waxanteeg man di dëgg. Ñuy jaam yoo xam ne duñ ma moy, dinañu dëggu nekk ci li ma gërëm. Ñooña maa leen di jox sama pouvoir, protéger leen sama bopp ba doo am ci ñoom pouvoir, doo leen mënal dara. Loolu mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Samay jaam dëgg man Yàlla doo man ci ñoom dara, maa leen tànnal sama bopp. Loo bari bari pexe doo mënal dara samay jaam. Sëñ Tuubaa nag dinu fàttaliwaat ni kon wax joojee nga xam ne Yàlla noonu na moo garanti ñi nekk ci moom, di ci xëy di ci gont te boolewuñu ko dara, raxuñu ko. Yàllaa leen téyel seeni tànk, Iblis du man ci ñoom dara. Sëñ bi indiwaat aaya ba nag wane ni man sëñ Tuubaa kenn laa ca ñooña. Kenn laa ci ñi nga xam ni du ma rot jëm ci lu neexul sama borom, du ma jëm ci lu amut njariñ, du ma jëm ci lu Yàlla gërëmut. Sama dunduk àdduna ba keroog muy mat, du ma def lu ñaan astaxfirullah fekk na ma ci.
Waaw.
Ndax Yàllaa ma téyel samay tànk te du ma boole dara ak Yàlla. Kon nag moo tax mu sañ a jëfandikoo aaya ba ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun.
Sultaanun.
Yow Yàlla yaa waxoon ni sa jaam yi nga téyel sa bopp, Iblis du man ci ñoom dara. Kon maa ngi demaat di xeexali islaam, yaa ma téyel samay tànk. Moo tax mu jël aaya boobu def ko itinéraire.
Ok.
Nga xam ne fi mu jaar yépp bi muy génn, moom la wooyee ci xasida googu. Moo tax wax ji da ngay dégg étape yi par étape. Gis nga tund Jeewal la njëkke. Ndax bi mu génnee Mbàkke Baari Jolof rek, ci gaawu gi ci suba 18 ci safar, tolloog 10 août 1895, tund Jeewal la seytaane njëkke ñëwal ak boppam. Nettali na ko tam sëñ Balla Faali Jeng. Nettali na ko tam sëñ Abdul Karim Touré.
Waaw.
Nettali na ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na ngóor mag di Iblis, keroog bi ma jugee ba engagé tukki bi rek, yónniwul kenn, moo dikk ak boppam. Da di Sëriñ Tuubaa daal, kenn doyuma ci sama ndaw, du ma yónni kenn, may dem ak sama bopp jaamaar la ak moom. Nee na nag tund Jeewal lañ dajee ma ak moom. Bi ñu dajee ba songante, sëñ bi nee na dama ko daaneel war ci kawam ba jël sama tànk joggi ko ci kaw doqam. Ma dégg ko mu yuuxu naan: "Wóoy, teggil sa tànk bi. Sa tànk bi tuuti na, waaye moo gën a diis ci tànk yi ma mës a dajal. Boo ko teggee, dootuma dëgmal sa mbir, damay jaar sow balak sa penk, dootuñu séq dara." Sëñ bi door a bind: "Ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytahu biyaawali." Mu nga nag ca aaya bi nga wax.
Waaw.
Inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Kon liif ga la jël. Ni ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytahu biyaawali. Lan mooy ayasa? Mooy naagaloona. Ayasa découragé loona. Ayasa Yàlla perte loona. Kan? Iblis. Ku ko def? Mu ni Allahu. Ci comme ko ko defal? Mu ni min nii fi man sëñ Tuubaa, Yàlla découragé loona Iblis, du man dara ci man. Ayasa minnillaahu iblis isnaadaytuhu bi yaawali. Ma nga amee nag inda jeewali, ba ma nekkee ca Jeewal. Isnaadaytuhu, ba nga xamee ni man sëñ Tuubaa maa ngi woo Yàlla sama borom, naan ko yow laa bàyyi sama mbir. Ndax Iblis bi mu ñëwee jàkkaarloo sëñ bi, dani ko sama digganteeg yow kenn doyuma ci, maa ñëwal sama bopp. Sëñ Tuubaa ni ko man tam sama digg ak yow kenn doyuma ci, Yàlla sama borom moo ma ci doy. Comme Yàllaa ma ci doy nag, moom laa woo. Moo tax mu indi turu yaa wali, yow Yàlla mi méngoo sama mbir.
Naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali tamit.
Ngoog. Naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali.
Kafaytani iblisa.
Kafaytani iblisa inda jeewali.
Inda jeewali.
Waaw.
Woo naa la yow Yàlla mi nga xam yaa nasiir, yaay aji dimbal ji dimbali sab jaam. Yaa wali, yow mi nga xam yaa méngoo sama mbir. Te li ci gën a garaaw, bi mu tollee ci tindu Jeewal ba ci li muy wird, turu wali bi day dugg ci biir. Waaw, xam nga lu mu doon wird Sëñ Tuubaa bi muy tollu Jeewal?
Waaw.
Mu ngi yoroon kurusam naan: inna waliyallahu allazi nazala al kitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Inna waliya, maanaam ki méngoo samay mbir yoral ma ko, allahu Yàlla la.
Boo xoolee sax xas la gëm fa tàmbalee ci Jeewal.
Waaw.
Xasbunallahu Wa ni'mal wakil.
wa ni'mal wakil. Waaw. Nga xam loolu la woy ci àjjuma ji, samedi ji mu engagé dem Jeewal. Kon inna waliyallahu lazi nazala al kitaaba. Man ki méngoo sama mbir mooy ki nga xam ni moo wàcce Alxuraan, kookaa yor sama mbir man. Su doon daal am naa koo xam ci moom laa wéeru, mooy ki wàcce alxuraanu karim. Ëllësi mooy ki nga xam tam yatawalla saalihiin, mooy méngoo gaa yu baax yi sellal ñu yiw ñi, Yàllaa yor seen mbir. Kon kooka laa bàyyil sama mbir. Moo tax bi mu tolloo Jeewal mu ni kon ay yasaminillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali.
Yaa wali.
Bu mu jógee Jeewal gis nga fam ca teg. Nafaali xayrillaahu xablu fin ndari bi ahli badrinil usudi kadari. Foofa Ndar la, agaguñ ci fasaadu Ndar. Waaye nee na Yàlla fegal na ma ca ba ma tollee ca Ndar. Kum la fegalale? Mu ni fegal na ma lépp luy nëx-nëx ak coona. Waaye mu ma ko fegale ci darajay saaba yi nga xam ñooy asxaabul badar. Nga xam ne ñoo nekkoon gaynde noon yi, ci seen barke la ma Yàlla fegale lépp luy nëx-nëx. Bi ma tollee Dakar tam Yàlla fegal na ma, nee na bépp pexekat bu doon
Ndax boo xoolee ñaari nuun yi, inna dafay am sàdda.
Waaw, day am.
Mu indi ñaari nuun, nafaali xayrillah.
Mooy kon aaya bi la jël xarfu par xarf.
Waaw.
Liif gi nga tollool ay yasa minillah inda jeewali iblisa isnadaytuhu biyaawali. Inna nuun ngay topp, mais nuun gi dafa sidda, dafa def tasdiid. Arab nag bu arafam siddaa ñaari yoon la, kon ñaari nuun la war a doon. Moo tax nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari ak nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan lii jarrahu makaaru. Door a jël nag inna ibaadi ayin ja ñëw. Mu ne alamani rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina. Kon bi mu tollee Dakar la ko Yàlla xamal ni bis ni ki tey yaay liggéeykatu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Yow la ñu décrété. Ku ko tuddee boppam it baax na, waaye yow moom laa décrété.
Waaw.
Waaw, yow daal laa décrété, bis ni ki tey jox naa la décret bi, yaay liggéeykatu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xam ne yaa am légitimité di liggéeyal yanant bi. Moo tax mu ne alamani rahmaanu fi safina, ca biir gaal ga, bi ànd nii ni man sëñ Tuubaa xadimu zil madina, maay liggéey ka ca Madinatul Munawwara, borom barrière or bi, man mi maay liggéeykat. Noonu la ko toppee nag par passage par passage ba xasida gi mat.
Baatu xadimu damaa gis mu utiliser ko ci ba ci ala ina nii, xam nga.
Waaw.
Boo xoolee fa inni lahu fil barri wal bahri aabidun xadimun limun jin min dawaa'i tanaddumi.
Waaw. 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 Waaw.
Alamani rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu.
Waaw.
Foofu am na ay
Waaw, am na sew-sew. Xam nga xaadim ak xadiim bokkul rôle bu ñuy joué ci grammaire. Xaadim liggéeykat la, waaye am na wàcc. Dégg nga wax? Fi mu ne entreprise bii ñu nekk ñun ñëpp di liggéey, ko ne am na heure boo xam bu ñu ci àggee nga wàcc dem sa kër.
Dëgg la.
Ba ëllëg nga xëy siwaat. Xaadimay def loolu. Xaadim nag mission bi muy liggéey amatul noppalu, amul repos, amul wàcce. Mooy éternellement. Loolu mooy différence su xaadim ak xaadim. Moo tax foo fekk sëñ Tuubaa ñaar da lay wax man xaadim laa, génn naa ci xaadim ba nekk xaadim. Mooy liggéeykat boo xam ni amatut wàcc. Feek yenantu baa ngi am rek maa nekk liggéeykatam. Te yenantu bi mësta denc di am. Ndax moom la Yàlla jiital ci lépp. Nee na feek yenantu baa ngi nekk rek man maay liggéeykatam. Man it feek maa ngi nekk rek maay liggéeykatu yenantu bi. Loolu mooy xaddiim. Te ñaare su koy wax sax da ciy def liif ak laam. Du ko nakkiraal, da koy maarifaal. Pour ñëpp xam ne liggéeykat yi mën naa bari. Waaye bu nee alxadiim ñu xam ne kii mooy liggéeykat bi Yàlla privilégié, moom mooy liggéeykat bi Yàlla tànn. Moo tax fu bari da nga fekk muy wax ni la ma liggéeyal yenant bi kenn mësu ko koo liggéeyal. Ni ma ko liggéeyalee kenn mësu koo liggéeyal liggéey bu rafete noonu. Waaw. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal qadim. Gis nga. Bi ma wanaa an mislihi kullu qadim. Dégg nga wax? Ala lazi talaba kawniyal qadim.
Waaw.
Salaamazil bariyatil qadim. Kon loolu lu leer la ci fu baree bari da lay wan ni man maay liggéeykat bi. Kon xadim lii rôlam sëñ Hamidun mooy liggéeykat bu amul repos, amul wàcc.
Amatul noppalu, amatul génn ci contrat bi. Xaadim nag man ngaa liggéey suba ngoon nga noppalu.
Waaw.
Man ngaa liggéey guddi gi bëccëg nga noppalu. Man ngaa liggéey 2 at noppalu 3 at. Sëñ Tuubaa nee duma xaadim, génn naa ci xaadim di xaddiim. Mooy liggéeykat boo xam ne éternellement la liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag nee mu ngi ko amee ci bi mu tàbbee ci gaal gi jëm ci géej.
Jëm ci géej gi. Kitaabati xablu la dal buxóori.
Waaw.
Kafat xayaati.
Xiyalal Waaw.
matxóori.
Nee na li ma bind man sëñ Tuubaa, kitaabati mooy yi ma bind, sama mbind yépp. Xam lu jiitu la dal buxóori ba ma nekkee ca biir géej ga. Ñu mel ni ku may exilé di ma génne, ma ne ca géej ga. Moo ma fegal man li ma bindoon mu nekk ay xasaayit. Ñoo ma fegal ci lu jiitu ba ma nekkee ci biir géej gi. Lan la ma fegal? Mu ni mbeewteg noonu Yàlla yi. Seen mbeewte ya. Moo ma ko fegal ak seen pexe ya. Pexe yan doon pexe ak mbeewte gën doon lal di ma lalal ci yoon wi.
Waaw.
Sama mbind ko fekk ba dara laalu ma bi ma Waaw.
Kafat xayaati. Xiyalal matxuur.
Xiyalal matxuur yi. Ki nga xam dafa waru di iblis, di saytaane, di tubaab bi, kooku waru pexe ma mu laloon, sama mbind moo fekk pexe yooyu yëpp mu leer ma nañ. Manigance yi mu tegoon yëpp sama mbind fegal na ma ko.
Akramani.
Waaw.
Inda dhawil ishraaki.
Nee na Yàlla teral na ma boppam ci bi ma nekkee ci ñi koy bokkaale.
Man xaadani ilayhi bil idraaki.
Yàlla mi ma ko defal nag moo ma wommatal lépp luy dab dabaatal. Xam nga luy idraak? Idraak mooy dab dabaatal.
Dab dabaatal.
Waaw. Mooy léeg-léeg Yàlla feeñal la jamono bii ba jamono sàngam.
Waaw.
Kon am na jamono joo fi fekkul.
Waaw.
Ndax sëriñ bi dañ naan la mu ngi feeñe Mbàkke Bawol 1853. Kon jamono 1600 ci zaahir li xel nangu da nga naan fekkew ko.
Waaw.
Jamono yenant bi nga ni fekkew ko. Xeexu Badar nga ni fekkew ko ci zaahir. Léegi nag yooyu yëpp nekkoon ay tuyaaba. Mu mel ni lu ko rawoon, Yàlla dabaatal na ma ci yëpp, joxaat ma yool ya. Loolu mooy idraak. Léeg-léeg mbir raw la ci jamono joo fekkewul, waaye ngëneel yi ca nekkoon yëpp Yàlla jël na ko def ko buuñaa te jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Ya ko rawoon lay wax mooy idraak. Ya nga xam damaa rawoon ngir ñàkk koo fekke ci zahir, wala mu rawoon ma ngir bokkuma woon ca, yooya la Yàlla jël yëpp taxañ ko jox ma ko ci benn volet ci jamono bi may liggéey ci géej gi, dama jël li la weesu woon yëpp.
Te ñoom amoon nañ ay ngànnaay ak ay nangam nangam yu ñuy war a jëfandikoo ci moom ba tax Yàlla teral ko ci seen kanam ñoom.
Waaw, waaye gis nga seen ngànnaay ya da leen a wor.
Waaw.
Boo demee ci xasida dëkk waqaani xafizun.
Waaw.
Defe naa ca njàlbéen ga la.
Waaw.
Dafa wax ni ajaaraani yal qëhëru min jumlatil ida.
min jumlatil Waaw.
Waaye waqaanat humu armaahum wal madaafi.
Madaafi'u.
Waaw. Yàlla mi nga xam ni mooy aji xettali ji, tey aji not ji, notal na ma noonu yépp ba mujj nañu seen ngànnaay yanu yaakaaroon muy seen kano ya ak seen fusil ya, da leen a mujj wor ñoom.
Loolu mooy najawtu min fitanil a'daa is qasaduni.
Mu ngi noonu. Yàlla mucc naa ci kano yi ak fital yi nga xam ne samay noon jëloon nañ ko jamono ba ñu amee intention jëmee ko ci man, ci laa mucc ci ñoom.
Najawtu min fitanil a'daa is qasaduni bil madaafi'i turan wa sakaakiin.
Waaw, sakaakiin mooy jam u sakiin mooy firi paaka.
Paaka.
Waaw, sakaakiin mooy ay paaka.
Waaw.
Dégg nga, madaafi moom mooy ay arme de défense yi ñuy wax ay canon. Mu ni nag man Sëñ Tuubaa mucc naa ci seen ngànnaay yi nu yoroon ak seen paaka ya ak seen kano ya, jamono bañ ko jéemee jëmale ci man ca laa ca mucc ca sas.
Laa ilaaha.
Waaw, bañ ko jéemee rek ca la ñu xam ni man am na leneen lu ma àndal lu may musal.
Ndax loolu may na ko ko.
Waaw, ndax loolu may na ko.
Lakan siraafi bi qur'aanin urattiluhu.
Wallaay.
Wa bimtidaahi rasulin min kama moodi.
Looloo ko dimbali. Nee na ne assurance am. Cheikhul Khadim nee na Yàlla musal na ma ci Iblis, naaguloo ko ci sama mbir.
Iblisa isnadaytu ya wali.
Musal na ma bi ma tollee Jeewal, jamono bi nga xamee ni Iblis a ngi defi pexeem.
Nafa li xayri laahu xablu fi ndari.
Nee na Yàlla fegal na ma lu jiitu ba ma tollee ci dëkk bu ñuy wax Ndar.
Bi ahli badrin usudil kadari.
Mu ngi ma defal fekk gi nag ci darajay saaba yi nga xam ñooy gaynde yi.
Nafa li xayri laahu fi Ndakaaru.
Yàlla fegal na ma lu jiitu bi may toll ci ville de Dakar.
Kula zalli jaarawul makaaru.
Lépp lor boo xam ni pexekat yi ñu ngi ko doon pexe, Yàlla fegal na ma ko ci Dakar.
Alamani rahmaanu fi safina.
Nee na Yàlla mi aji yërmande ji xamal na ma bi ma nekkee ci biir bato bi tollu Dakar.
Bi annani alxadimu sil madina.
Ni man Serigne Touba maay liggéeykatu kay tëdd ca barrière or ba.
Barani laahu lada Conakry.
Nee na Yàlla génne na ma ci lépp ba ma set ba ma tollee ca Conakry ca Guinée.
Min kulli jaalibin ilal manakiri.
Ci lépp luy ñoddi ay pexe ak lu ñu sib ba ma tollee Guinée la ma ko Yàlla fegal.
Asabani laahu fi Karambasa.
Nee na Yàlla dindil na ma ba mu set ba ma tollee ca Karambasa, mooy Côte d'Ivoire.
Xablu mubarisi wa ni xalbasa.
Lu ma fegal ka doon léew toog man di ma jéem a song, keroog la ko Yàlla nëbbu.
Daani yaraymu inda dawmi.
Bi ma tollee Bénin mooy Dahomey, foofa la ma Yàlla delloo liñ ma xañoon.
Loo bi maax naa ni tasawmi.
La ñu defoon ci ay pexe ngir metti la ma Yàlla joxaat.
Yasara lil munala daali barwali.
Bi ma tollee Libreville, Gabon la, mooy capitale bi, ci la ma Yàlla yombalale loo xam benn wàllu yu mësu ko am.
Maxaadali maxaabaan kulli wali.
Loo xam ne jomb na wàllu yëpp mooy ëhlu badar di leen gunge.
Li xadaal al badri lusuuda.
Nee na waa ëhlu badar yi nekkoon gaynde yi wommatal nañ ma.
Magaasaan waasiya wala suuda.
Ñoo ma fegal wëy rambaaj ya ak képp ku iñaanoon.
Yaquudu li ay sokoonu laa.
Nee na man sëñ Tuubaa fu ma nekk xanaa xamoo ne Yàlla daf ma fay wommat.
Tafsira laa ilaaha illallah.
Mbégte mi mu dëxëñ ci laa ilaha illallah.
Saxali xayrillahu fi maa yomba.
Ba ma tollee maa yomba ca àllub Gabon ba ca la ma Yàlla wommatale.
Maa saaxal bi wala janba.
Xéewal goo xam dina fàtteloo sama xol li ko metti woon muy sama jàkka ji ñu tasaare.
Lillaahi xad wasatu inda galwa.
Nee na bi ma tollee galwaa ay xeet lañu ca biir Lambere nañ foofa la ma Yàlla eggloo ci jëmmi boppam.
Wasanani maa yajurul balwa.
Ca la ma Yàlla daal di àggloo ci moom fegal ma lépp luy ay balaa.
Kitaabati xablu la dal boori.
Sama mbind man sëñ Tuubaa lu jiitu bi ma nekkee ci géej gi.
Kamat ayaati yalal madoori.
Moo fegal sama dund pexe moo xam ne jóge na ci ki beew.
Alamani alimu inda saaxirat.
Yàlla mi aji xam ji xamal na bi ma nekkee ci géej gu xóot ya.
Mimma yasa wa kafaanil kaafirat.
Xamal na ma loo xam ne moom la soob Yàlla mu xamal ma ko.
La jëlu ni nabuuril muurixat.
Nee na dootuma jublu mukk man sëñ Tuubaa jamono bi ma tollee ci géej gu sori.
Daayil xamri yow daay faasixat.
Dootuma jublu iblis miy woote ak mbeew teeg texee di.
Yasara lil jamilu indal mulikaat.
Nee na Yàlla mi aji rafet ji moo ma yéwénal lépp loo xam ne doon indi ak sànkute.
Masadani an jaalibil musrikat.
Moo ma fegal luy indi sànkute jox ma nag lépp lu ma rawoon.
Xibaatu man lii kaana indal waasiat.
Nee na mayu Yàlla mii sunu borom tey aji yaatu ji.
Xaadan li kalkali rida wa saatiat.
Moo wommatal ak yaatu sama xol andil ma tamit lépp luy ngërëm.
Madal yàllan waara inda sulumaat.
Yàlla wommatal na ma tam ay leer ci jamono boo xam fu lëndëm laa nekk.
Wasaalimiina man kafaani sadamat.
Ba pare fegal ma samay noon ak seeni pexe ya ak seen mettit ya.
Saadati dalila ila.
Nee na sama texe man sëñ Tuubaa ci loxo la Yàlla la nekk, nekkul ci loxo kenn.
Lii saa aradi nasawi malaayi.
Moom Yàlla mi nga xam moo ma setal ci wéy pokat yooyu.
Lam yaruni nasawi xumóori.
Nee na dootuma dëgmal mukk mukk jamono bi ma nekkee ci wéy màndikat ya.
Siwaari dan baaxi lool umóore.
Lu dul rek ngërëmu Yàlla sunu borom mi aji dund te du fi jóge moo ma koy wommatal.
Taarani laahu la daalil kitaab.
Nee na Yàlla setal na ma bi ma nekkee ci borom téere yi muy les gens de la Trinité.
Mina saxawaati wa min kulli taab.
Fegal na ma ci lépp luy yeddange ak texee di.
Akramani dasawil idraaki.
Nee na Yàlla daal dina may teral ci jamono boo xamee ni nekk naa ci wéy bokkaalekat ya.
Maa xaada li lay bil idraaki.
Moom Yàlla mi nga xam moo ma jox ay dab dabaatal.
Naajeytu bi an nasiiru yaa wali.
Déyante naag Yàlla sama borom maag moom dong dong di ko woo ci yow miy dimbalee, yow miy méngoo sama mbir.
Kafaytani iblisa inda jee.
Ni ko yow yaa ma fegal iblis bi ma nekkee ci jeewal. Waaw.
Waaye sëñ Ablaye jërëjëf waay. Naajeytuhu bi yaa nasiiru yaa wali. Kafaytani iblisa Inda jeewali.
inda jeewali. Dootoo dégg deeyaale nag Yàlla.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa rek ngay dégg deeyaale nag Yàlla. Moom it ngay dégg mu ne Yàlla tagg na ma ci biir ay soldaaram. Waaw, soldaaram yépp la dajale ba ñu dajaloo mu nekk ci seen biir moom Yàlla di ma fa bàkk di ma tagg.
Sëñ Pape Omar wala soxna Ndeye Ndiaye, madame Badiane, sëñ Youssouf, am naa benn élément bu sëñ Fallou doon wax ne sama mag ju baax ji moo ci nekkoon di ko woote ba dem, ma koy woote fii ci dëkk bi, bëgg ñëpp rek jëriñu. Yaakaar naa am na foofu, xoolal ma ko Pape Omar wala sëñ Mouhamed Thiam, ku ma ci xoolal rek. Waaw, su ma ko mënee am rek ma am ko léegi. Donc damaa bëgg a confirmer li muy wax nii.
Waaw.
Ci dootoo dégg sëñ Seex.
Waaye sëñ am na sëñ Ablaye professeur.
Waaw.
Léegi li ma bëgg a xam mooy degré de conscience bi Sëñ Tuubaa àndal, parce que li nga nettali ci tukki bi.
Waaw.
Ak Ngànnaay yi nga xam ni moom lañ ko tiimaleeg loolu yëpp, sëriñ bi ànd ak sang-froid am.
Waaw.
Ak degré de conscience bi nga xam ni moom la sëriñ bi àndal ci tukki bi yëpp, yow noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngate mooy dafa xam ki mu àndal.
Ah, dafa xam ki mu àndal.
Ndax fi mu ne pexe lu mu rëy rëy rëy, nit a koy pexe.
Waaw.
Te nit ke lu mu rëy rëy, Yàllaa ko sàkk.
Allahu akbar, wax nga dëgg de.
Te ku Yàlla sàkk am nga foo débuté, am foo yem. Te sëñ Tuubaa ba mu ne denc naa Yàlla, nee na moo ko wax. Denc naa Yàlla, denc Rasulullah, denc alquranu karim. Bu doon lu ñuy xëccoo loolu moom, bu leen ci yëngutu di xëccoo kenn, mu ngi sama kër.
Kon sëñ bi daa xam li mu àndal ba muy dem.
Waaw.
Ba moo tax lu ko tubaab bi mën a wan du ko saf.
Xam na ni mënuluñ ko dara, parce que ku Yàlla téye sa mbir, Yonent bi di la gunge, Alxuraan nekk sa wéttal, mais kenn mënu laa daaneel.
Nangu naa.
Waaw, loolu rek mooy conscience tranquille.
Waaw.
Xam nga tey bu fekkoon da ngaa ne ci kër yow sëñ Seex, xaalis am fa, benn silmaxa toog sa wet.
Waaw.
Nga jël xaalis bi ba téye ko yow, dugal sa poos. Muy yuuxu naan man maa téye xaalis bi, yow da ngay xam li nga xam ni ci Yàlla.
Waaw.
Ah, da ngay xam mënut a lijjanti ba jël lii wax mu sa poos nga téye.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, sëñ Tuubaa dafa lijjanti ba ki ñépp yi wuti di Yàlla, mu jubóog moom ba Yàlla ni ko téyel naa la sa lépp.
Laa ilaaha illallaah.
Ki ñépp yi roy di yenant bi, sëñ bi ne liggéeyal naa ko loo xam ne amul ku ko ñaareel, te yenant bi téye na sama lépp.
Allahu akbar.
Alxuraan ji nga xam ne bàyyiwul dara, mu ne Alxuraan fare na ak man. Xabaxtullaaha wa nabi wal kitaab mustaxniyan anil xisaabi bi sawaab.
Xanaa ba moo tax
denc naa Yàlla, denc yenant bi, denc Alxuraan, mu fareek man sama biir kan.
Ba moo tax ñi nga xam ni doon nañ wax naan bi sëriñ bi demee doon ñaan ci barke Alxuraan ni bu mu delsi.
Waaw, bi muy dem dafa yóbbaale mbootu Alxuraan. Xam nga lu mu wax?
Waaw.
Rafiqi, jàng nga ko ci asiru.
Waaw.
Rafiqi.
Waaw.
Kitaabullaahi.
Waaw.
Wal Mustafa nabi. Wa ashaabuhu fil bahri xiina aduuru.
Wallaay.
Rafiqi, ñi ànd ak man, samay compagnon bi may dem ci géej gi, rafiqi. Kitaabullaahi ba ca njëkk mooy téere bi Yàlla bi, Alxuraan.
Wala walay.
Rafiqi kitaabullaahi. Waaye wal Mustafa nabi. Ak yenant bi ñëpp wuti ànd na ak man. Wa ashaabuhu, ak àndandoo yenant ba yëpp, Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak ñu mel ni ñoom ñëpp ànd nañoo ak man. Fil bahri, bi may dem ci géej gi, xiina aduuru, jamono bi nga xamee ni maa ngi tourné.
Laa ilaaha illallaah.
Wax ni moom sëñ Tuubaa, Yàlla danga may tagg ci sa biir soldaar yi yow.
Oh.
Danga may tagg ci sa biir soldaar yi.
Danga may tagg.
Tagg.
Waaw.
Yow nga xam ne tey nii ñuy def tagg diw.
Waaw.
Yàlla def na ma ko ci biir soldaaram, dajale ñëpp di ma tagg ci seen biir. Ni ko madaxta nii inda jamii jundika. Yaa man jaalta nii dawaa man indaka.
Waaw.
Yow Yàlla tagg nga ma ci sa biir soldaar yépp.
Jaxalte nii.
Yow mi nga xam ne yaa ma def daa iman dootul deñ ma nekk fa nga nekk.
Laa ilaaha illallaah.
Bokkut ak madaxta nii, bokkut ak madax, bokkut ak chakkara nii inda jamii jundihi mus xasadoo ziyaarati min indihi. Bokkut ak chakarta nii inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka.
Ndeka.
Yàlla mi moom yëf yi tagg na ma, gërëm ma, sant ma ca biir soldaaram ya. Ba mu leen digalee nag ci ñu ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ziyaare ma. Xanaa xamoo ponkal yëpp ñëw nañ ziyaare Sëñ Tuuba.
Ah.
Malaaka yi dañ daan ñëw ci moom, moom rek ko masaam.
Waaw walay.
Xam nga ni sax li gën a garaaw ci àdduna te kenn mësu koo am ku dul Sëñ Tuuba mooy malaaka jébbalu ci yow, moom rek ko mës a wax.
Malaaka jébbalu ci yow.
Jébbalu direct ci yow.
Allahu akbar.
Ndax nee na malaaka mi tudd Ridwaan te yore bunti aljana yi juróom-ñett, ak malaaka mi tudd Maalik yor bunti sawara yi juróom-ñaar, ñoom ñaar ñëpp àndandoo nañu ci ndigalu seen borom jébbal ma seen bopp. Talaata ñuy jébbalu dama leen tegal ay condition. Damay nangu naa leen nangul seen jébbal, waaye ci kaw condition. Faaw yow Malik mi yor sawara nga assuré ma ni sama taalibi bu ma yaakaar doo ko ubbil sa buntu mu jàll. Mu ni Malik nangu, ma nangu njébbalam. Ridwaan mi yor bunti àjjana yi, ma ne ko pour ma nangu sa njébbal faaw nga assuré ma ni kuy sama taalibe bu ëllëgee da nga koy ubbil mu jàll, mu nangu, ma door a nangu njébbal. Ca la waxee ni ridwaanu naa, ridwaanu naa xaasinu lil jinaani saafahool xadimu bil banaani.
Laa ilaaha illa.
Maalikuhum, gis nga damir ja, hum maalikuhum.
Ñoom waaw.
Xaasinu li niiraani laa yatawajjah ilal jiiraani. Nee na sunu ridwaan ñun mooy ki yor bunti àjjana yi, saafonte nag Sëriñ Tuubaa loxoog loxo jox ko boppam.
Te moo yor bunti àjjana yi, mooy njébbalam. Maalik ma nga xam ni nag moo ñeel ña jëm sawara safaan ba. Moom it ñëw na saafoonteeg man ni ma képp ko la jege wala mu dëkk ak yow duma ko lakk ëllëg. Du tàbbi sama biir sawara. Ci sëñ Tuubaa nga woo ma sa déggee malaaka yi jébbalu ci moom. Moo tax nee na Yàlla gërëm na ma ci biir malaaka ya ba mu leen yebalee pour ñëw ziyaare si ma mën sëñ Tuubaa. Loolu moo tax malaaka yi daan wàcc ci sëriñ bi directement. Mësuta am, sëñ Tuubaa rek am loolu. Malaaka yaa ngi jébbalu ci man, moom ko mës a dégg. Yàlla nee na ma dootoo dégg ko ñaare.
Dëgg la.
Yàlla déyante na ak man. Yàlla nee na ma xaaral ma laaj ko Yàlla sama borom, ci sëñ Tuubaa nga koy déggee, doo ko dégg ko ñaare. Yenantu wee ngi nii, war naa ko diw. Seex Masamba Kanni Buso, sëñ Tuubaa ko wan yenantu bi.
Dëgg la.
Looloo gën a jafeñ lépp di.
Dëgg la.
Dafa tàggu sëriñ bi ni ko damaa bëgg a dem Madina ca bërëb ba. Sëñ bi ni ko matu ko, mën ngaa toog, dinaa la wan yenant bi. Bu guddi gàmm gu ñëwee ma wan la ko. Mais soo déggu loolu. Guddi gàmm jot, sëriñ bi ànd ak moom ca njaareem. Nga xam ne bi yenant bi ñëw sàkket wee lalli ko. Nee na mu sedd guyu. Nee na ci laa njëkk a gis sëñ Tuubaa di teggi kaalaam yi teg ci suuf, ma xam ne kon sangam ñëw na.
Ma la ko wax ma la ko
Ndax sëñ bay teggi kaala yi boppam yi di teg ci suuf.
Rasulullahi sallallahu
Ba Rasulullahi ñëw toog. Nee na ma teg ko bët jëhran. Sëñ bi nee na keroog dégg naa muy taggee Rasulullahi bayit yoo xam ne déggaguma ci àdduna kenn ku ko jàng. Keroog xasaayid yi mu doon taggee Rasulullahi ne déggaguma kenn ku ko jàng.
Loo tax mu ne yu jaawiruhu kulli.
Wallaay ndeysaan.
Xadiman lahu bihi.
Wallaay ndeysaan.
Bihi surtout saa xurbin. Waaye waxat kuntu za na i.
Waaw, mujj na mel ni moom dëkkaaleem boo xam ne comme Aboubacar ak Omar, nga xam ne dafa mel ni dëkkaale ak yanant bi. Nga xam ne nee na keroog bi ñu demee ba fajar di jot, ci la sëñ Masamba Kanni Bousso ni sëñ Touba ni ma Masamba jugal ñu dem waajali waxtu fajar yi. Nee na ma toog tuuti gis yanant bi jaar fi mu jaaroon dem, sàkket bi taxawaat, mu ànd ak man dem jëxërën la ko wan. Tey njabootam a ngi koy màggal ca Daaru Xadiim.
Ma la ko wax.
Loolu mësuta am ci histoire, loolu dégg ko la ko
Bihi tasartu bihi abxi xadaa watari.
Wallaay.
Waxool mu jaawiru fii ahli wa fii watani.
Waa ndeysaan, mooy sama dëkkaale ci sama dëkk ak ci sama njaboot, fu ma nekk yanant bi laa dëkkal. Nee na mujj naa sax kal jaare ni mel ni ñaari dëkkaaleem ya.
Waaw.
Seydina Aboubacar ma nekk ca wetam ak Seydina Omar, mujj naa mel ni ñoom ca wetu Rasulullaay, dëkkaaleeg moom fépp fu ma nekk yanant bi laa dëkkal. Waaye loolu ba la yéemee, li gën a yéeme dëkkaale nag Yàlla. Ñun ñëpp a jàng jaawartu li jaawartu, loolu lay firi jaawartullaaha bi kitaabihi, dëkkaale nag Yàlla sama borom ci Alxuraan laa ko jaare ba dëkkaaleeg moom. Boo déggee sëñ Muntaxa naan wax naa ko te du yàq dara, sëñ Tuubaa kenn du moom.
Waaw.
Sëñ Tuubaa kenn la, li tax muy kenn fa ko Yàlla jaarale moo tax muy kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fa ko Yàlla jaarale ba dëkkaaleeg moom, nga xam ne nee na fu Yàlla nekk di fa la dëkk. Am na ku ñëw sax ni ko bu Yàlla jàllee ak yanant bi, mu ne koy jugal, buñ jàllee ma nit ma jàll doo ma fa fekk, parce que sëñ Tuubaa dafa connecté wu ci diggante Yàlla ak Rasulullaay, diggante boobu lay baagante, mosu faa jige.
Dëgg, déedéet, déedéet.
Waaw.
Dee ci boole wërsëg.
Fii ka zahabi, fii ka iyaabi.
Sëñ Moussa moom sëñ Saliou.
Waaw.
Nee na daa am ku ñëw sëñ Tuubaa jébbalu ni ko jébbal naa la sama bopp àddina ko àllaaxira, ba sëñ bi nangul ko ko.
Waaw.
Mu ne ko damaa bëgg Mbàkke nga ñaanal ma am wërsëg wu ma la liggéeyale.
Waaw.
Sëñ bi ni ko randusul, mu ñëw, mu ne ko kooku yi nga tudd.
Waaw.
Ñëw na ci man def nii nga def jébbal.
Waaw, am na sax ku ñëw ci sëñ bi. Waaw, maa ngi koy wax barki démb rek. Dafa ñëw ci sëriñ bi nuyu ko. Ni ko Mbàkke jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Sëñ bi ni ko nangul nañ la ko. Mu ni ko su ma ci amee ndigal nag, ma wax la li ma bëgg. Sëñ bi ni ko loo bëgg? Mu ni ko pajuk aajo. Sëñ bi ni ko nii nga def jébbal ma sa bopp àdduna ak àllaaxira, ni la pajuk aajo def. Pajuk aajo ñëw na fii ba fii nga toogoon. Ni ma Mbàkke jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, waaye am na lu ma ko digal. Xam nga lu ma ko digal? Mu ni ko bëgg naa koo xam. Mu ni ko dama ni pajuk aajo demal, nangu naa sa njébbal. Li ma la digal nag mooy foo gisati murit boo xam nee na man la yaakaar, su nekkee ca la mu war a nekk bul ma tàggu, demal faj aajo.
Xam nga kon ndeke lii faj suñu aajo suñu mbokkum taalibe la.
Waaw. Sëñ Tuubaa pajuk aajo dafa dem jébbal boppam sëñ Tuubaa. Boo gisee murit yi suñu aajo yi faju, looloo ko indi.
Rek, waaw.
Xéewal yi sëñ Tuubaa ne du ma leen jox xéewal, ndax xéewal dafay jeex, waaye lay joxe xéewal laa leen di jox. Taalibe bu dëggal lay joxe xéewal la la sëñ Tuubaa di wommatal jox la ko.
Barki sëñ Tuubaa.
Nga xam ni foo tollu xéewal day jàppandi ci yow. Bu jafee ci ñépp it day jàppandi ci yow. Te sëñ Tuubaa nee na li may xamee ni mbir manqué na, daana toog ba mu yàgg ci këram yi, ñu wut ay saaku suukar di ko indi. Bu ñu indi saaku suukar yi, mu jékki-jékki daal di reetaan moom sëñ Tuubaa, ne xanaa suukar daa manqué? Ñu ne ko waaw. Mu ne ni may xamee ni mbir manqué na, saa bu tàmbalee bari sama kër damay xam ni manqué na ci ñeneen ñi, ndax Yàlla lu jafe rek la may indi. Yàlla li mu koy jox kenn du ko mën a am, moom rek a koy mën a am.
Allahu akbar.
Waaw.
Noonu la sëñ bi mel.
Sa waa ji pare na, Cheikh Mouhamadul Fadal.
Waaw.
Kii moo nettali Mbàkke Bari Jolof.
Mbàkke Baari Jolof.
Nee na maag sama mag ju baax ci Cheikh Moustapha Al Karim ñoo toog, mu tàggatoo ak ñun. Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Actuellement kuy tukki vol ngay jël.
Waaw.
Climatisé. Sëñ Ablaye dem na réew yu bari. Ñu lay servir ay lekk ba keroog nga yegg. Te booy tàggatoog sa njaboot aéroport da ngay jooy. Waaye kii moom ba muy tàggatoog ñoom. Ba muy tàggatoog ñoom, awnullaahi la war a war aw fas. Te 300 SPIs ñi ngi koy xaar. 313 SPIs ñi ngi taxaw di ko xaar.
Waaw.
Mu leer ko ne ñii seen yitte dëgg mooy jëfe seen ndigalul kilifa ci moom. Mooy fexe ba dootul exister. Yaakaar naa sëñ Ablaye dana ci ñëw, mooy soit oublié au Sénégal.
Waaw.
Moom buñ ko munta jëlit nañ ko éliminer Sénégal. Sëñ Fallou, nañ déglu Cheikh Mouhamadul Fadal.
Junnatun safaru bamsasin junnatun.
Itam Ñëpp am ko.
ñëpp am ko. Ndax bu ma sañoon.
Ndax bu ma sañoon.
Lu baax laay am.
Lu baax laay am.
Ma ñëpp te bokk ko ñëpp.
Te bokk ko ñëpp.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Sëñ bi da ko santaane.
Sëñ Tuubaa da ko santaane.
Muy sunu bis.
Muy sunu bis.
Dama bëgg ñëpp di ko fekke si.
Dama bëgg ñëpp di ko fekke si.
Su ko defee.
Bu ko defee.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Daana ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dina nu ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dama bëgg daal.
Dama bëgg daal.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ni.
Waa penku bale.
Waa penku gële.
Dañu fay daje ji.
Dañu fay daje ji.
Te la tax ñu mën faa daje.
Te lu tax ñu mën faa daje.
Ci kaw jàmm.
Ci kaw jàmm.
Dañoo am kiiraay.
Dañoo am kiiraay.
Ma bëgg soow bi itam.
Ma bëgg sow bi itam.
Mel ni penku boobale.
Mel ni penku boobale.
Ci kaw kiiraay li nu am.
Ci kaw kiiraay li ñu am.
Nit ñi ñu Yàlla booleel.
Nit ñi nu Yàlla booleel.
Ñu français bi le.
Muy nguuru français gi le.
Yàqaluñu dara.
Yàqaluñ ñu dara.
Suñu topp Yàlla.
Ci sunu topp Yàlla.
Ak sunu bëgg-bëgg.
Ak sunu bëgg-bëgg.
Di topp ndigal li sëñ bi digaloon.
Ak topp ndigal lii nu sëñ bi digaloon.
Su kon dimbali wuñu woon.
Bu fekkoon dimbali wuñ ñu woon.
Du noon firnde ji.
Du nu am firnde jumaay ji nga xam ne mi ngi taxaw fi seen kanam.
Fii nu ko amee nag.
Fii nu ko amee nag.
Mooy fi nu ko bëggee.
Mooy fii nu ko bëggee.
Taxaw gu ñu taxaw it mën koo def.
Taxaw gi ñu taxaw ba ñu mën koo def itam.
Sant nañ ci Yàlla ba sant leen bu baax.
Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, sant leen ci bu baax.
Te ñaan Yàlla dëral leen.
Te ñaan Yàlla dëral leen.
Ndax seenu dër mooy suñu gopp.
Ndax seenu dër mooy sunu gopp.
Ndax ko nga xam ne lu mu am boole la ca.
Ndax ka nga xam ne lu mu am boole
Aywa Pa Omar, namoon naa la nag, tubaarkàlla. Namoon naa la lool. Waa jàngoog Cheikh Mamadou Fadal. Lu triste la nag diggante bi. Moo tax du ma ciy insister lu bari. Ndax ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel, nga tàggoog ñoom, gëm Yàlla, am tawxiid, won sa njaboot ginnaaw, dëgg ma liggéey boo xam ni du début à la fin ay métit la. Oustaz Modou Fall da ko wax barki dem ci kanamu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu mu ne sëñ Touba yéen seetluwul leen ne amul plaisir.
Waaw.
Mooy koo xam ne munoo wax ne fii la amee noflaay. Fi ne matelas yi ñuy tëdd ak kilima, ñun ñëpp ku ci nekk kilima lay tiim ba bët set, ba bët set. Mu sedd lool, yenn saa yi sax nga sàngu. Ki tax nga am loolu ak saa sàmbu léegi sëñ ak saa démb dafa wax baat bu am solo. Def na ñun amuñu dara.
Wallaay dëgg la.
Boo demee kër ga ubbi sa armoire dalay leen ne lii lépp amoo ko, sëñ bi la ko jox.
Wallaay.
Loo laal ci sa kër rek, loo laal rek.
Moo la ko jox.
Yow liggéeyoo ko, moomoo ko, sëñ bi la ko jox.
Moo la ko jox.
Des fois da ngay toog no da koo wax ma ne ko bi ngay commencé wax laay tàmbali man sama xel mi di dem ci li ma am. Lu ci nekk fa mu jógee ma commencé di ko wax.
Musulul Seex Bamba lancam ba lañ kuruj. Sëriñ Bamba ab lancam amul cuqu bay cuute. Sëriñ Tuuba def na la ngay sunu takkaay, ngay sunu bitig du di la jaay. Yaa gëni baay gën ay nijaay, yaa gën xariti xarnu bi. Def na la ngay sunu takkaay, ngay sunu bitig nu di la jaay. Yaa gëni baay gën ay nijaay, yaa gën xariti xarnu bi.
Sëñ Ablaye, fi nga bàyyee da kii waaye neex na. Buñ ñëwaatee ci li nga xam ne ni mooy wàcc, mooy sabab bi.
Waaw.
Xam nga def ne yaa saa ili, yaa saa ili an sababi taazimi.
an sababi
Yow ma xuruji Cheikhina al Xadimi.
Cheikhina al Xadim.
Door a désigné min daarihi Bi Mbàkke Baari.
tudaa bi Mbàkke Baari.
Bi idni xaalixil Sabab bi.
baraayal baari. Waaw.
Comme doonoon neneen nga koy théoree.
Waaw.
Mais doo ko théoree ak cant.
Waaw.
Parce que li waral mu woote liggéey bi mooy ñett.
Waaw.
Am Yàlla ba yegg ci moom.
Waaw.
Doon liggéeykatu yonent bi.
Waaw.
Teg ci am ndimbal lum dimbalee ak njabootam.
Ak njabootam, waaw.
Te yooyu yëpp am na ko muy ngërëmul Yàlla.
Waaw.
Sëñ Cheikh, sabab boobu laa bëgg nga ñëw ci.
Waa sabab bi moom dafa am sababu zahir ak sababu baatin. Zahir mooy li bët yi gis, nit ñi mën koo comprendre ci biti ni. Baatin bi nag diggam ak boroomam. Nga xam ni génnuk sëñ bi dafa am ñaari asbaab. Sabab bu ci nekk, bii mooy biti bi, bii mooy biir bi. Bu dee biti bi mooy li histoire di raconter diggam ak tubaab bi. Bind nañ ko ay lettre ndax tubaab bi dañoo tiitoon ci problème mu déggoon nañ ñu fi jiitu woon sëñ bi daan def guerre sainte.
Waaw.
Te sëriñ bi bu pexeem sottee ci sunu kaw la jëm. Ndax seetlu nañu ni ñoom ñoo yilifoon sunu réew, te sëriñ bi su santaanee ñuy joxe hidaaya ay hadiya dañuy gaaw lool ci def ko. Te sëñ tubaab bu joxee impôt pour ñu joxe ko mën naa am retard.
Waaw.
Dem nañ ba laaj loolu sëñ Tuubaa sax, mun leen li tax sama hadiya ji di gën a gaaw ci impôt yi ngeen di laaj mooy man mi koy laaj dama koy laaj ngir Yàlla.
Waaw.
Ñi ma koy jox di ma ko jox ngir Yàlla, ma koy def ci Yàlla. Yéen nag li ngeen di laaj da ngeen koy laaj ngir àdduna, ñi leen koy jox di leen ko jox ngir àdduna, ngeen koy def ci àdduna. Lii mooy différence bi. Tubaab bi kon commencé nañoo tiit ci seen wàllu autorité.
Waaw.
Comme am na jëmm ju feeñ, nit ñaa ngi bàyyi li ñu nekkoon di ko topp. Nit ñaa ngi bàyyi turux bu ñu nekkoon dem tàbbi ci tariqa bii mu taxawal. Nit ñaa ngi ko gëm gëmin woo xam ni ñu ngi jël turam wi di ko waate, ñu ngi jël santam bi di ko wuyoo, ñu ngi daanu ay jël, ñu ngi xëy ci moom di gont ci moom, kenn talatul kenn ku dul moom. Loola nag ñu jàngat ko tiit ni kii bu ñu jugul, bu demee ba doole ji muy dajale ci àdduna am ko, ci sunu kaw la jëm, day def guerre sainte.
Mu déranger leen.
Mu déranger leen, loolu am na ci. Fekk na ci baatin bi moom sëñ Tuubaa am na lu mu teg bëtam bëgg ko te mënu koo ñàkk.
Waaw.
Ndax nee na demoon naa ba mel ni ku ma riisool, dama riisoo ak yenant bi mu taqal ma parfum gëttam mu may xeeñ. Ku ma riisool mu lay xeeñ, ñu jàpp ni maa yore parfum bi te yoraguma parfum bi te mënumaa ñàkk parfum bi. Faaw ma dem ci géej gi pour yore ji lool. Nga xam ni wax nga ko léegi, sabab yi bu dee baatin, nee na Yàlla dafa namm ci man jox ma daraja boo xam ni kenn du ko am, daraja bu kawe ñépp. Dafa namm ci man tam def ma koo xam ni ëllëg sama njaboot dinaa leen mën a tàbbal aljana ramm leen. Dafa namm ci man ma nekk liggéeykatu yenant bi ba faw ci di ko liggéeyal daa iman. Te ñett yooyu mënuma koo ñàkk, te faw ma génn dem jaamaarlo ji ak nasaraan bi pour jot ci loolu. Kon loolu bokk na ci li nga xam mooy baatin bi. Defe naa maam Bukunta bu Njaasaan seere na loolu. Te bokkul ci tariqatul muridiya. Dafa am wilaaya te nangule Yàlla dogal. Sëriñ Basiiru boo demee ci Minanu Baaxil Xadiim, muy téere bi mu bind di ci nettali jaar-jaar yi sëriñ bi, lu mu fay wax day wax ci bis sàngam laa ko jëlee ci mag sàngam. Sëñ Basiiru nee na maam Bukunta de, man Cheikh Mahamadul Bachir jële naa ci Cheikh ma Fëri Njaay.
Waaw.
Sëñ ma Fëri Njaay jële ci maam Bukunta. Mu ni sëñ ma Fëri Njaay de ko ragal Yàlla la woon te am diine te di ab taalibe bu dëggal te sàmm lool. Mu ni dafa mës a dem bi sëriñ bi demee ci tukki bi seeti maam Bukunta. Ba mu ñëwee ba ñoom ñaar ñu am jataay yu wéet, maam bu laaj Seex ma Fëri Njaay ni ko: yow de ni nga sàmmoog ni nga ragale Yàlla, ndax am nga wasila? Kuy sa wasila? Mu ni ko man Cheikh Mat Bamba mooy sama sëriñ.
Waaw.
Nee na maam bu ni ko wax xayatu Cheikh Mat Bamba. Ni ko mbaa jàpp leen ni problème bi mu am ak tubaab bi moo ko génne? Mu ni ko ah, li ëpp ci nit ñi de loolu lañ jàpp. Mu ni ko loolu mooy zahir bi rek, waaye baatin bi sunu boroom moo am lu mu doon jaay te góoru Yàlla yépp doon ko waxaale bëgg ko. Mu ni ko nag bi ko yàllay jaay di ko jaay góoru Yàlla bi ñu koy waxaale di ko bëgg, man fa la ma fekkoon. Mu ni foofa sax du fii. Bi ko ñépp bëggee, ku nekk tàllal sa loxo ni ko maa koy jënd, maa koy jënd, maa koy jënd. Borom bi ni déedéet, def leen ndànk de, li ma koy jaay dafa cher, daal di tàllal njëg li. Njëg li nekk ay nattu yu metti. Nee na bi ko sunu borom tàllalee, ku ko bëggoon da ngaa toog ni ko ah kon de joxal keneen, attanu ma ko. Maam bu ni ko nag sa sëriñ boobu nga wax muy Cheikh Mat Bamba, moom rek a attan yan boobu, moo tax mu génn dem ci géej gi. Ni ko nag maa ngi leen di jox conseil, jarul ngeen di ñaan wala ngeen di tuur deret, jarul def dara.
Yàlla mi ko jaay mu jënd, Yàllaa koy aar bu mu jël siwaat Sénégal ak jàmm, dina ñëwaat ak jàmm ci réew mi, maa la ko wax. Ni ko bu jël see nag na nga seetlu li ma lay wax. Bu ñibbisiwaatee Sénégal ak jàmm ba jënd loolu ko Yàlla jaay, barke dina tuxoo fépp dem ànd ak sëñ Tuubaa ku ànd ak sëñ Tuubaa. Defe naa loolu leer na nañ.
Waaw.
Barke dina dem dëkk ak sëñ Tuubaa ku ànd ak moom. Su boobaa cër bi muy am ci lislaam ñépp a koy bëgg te kenn du ko mën a am, moom rek moo ko jagoo. Su boobaa kenn du ko mën a iñaane wala nga xëccoog moom ba jot ci cëram boobu. Lu ko Yàlla jaay la mu jënd. Ni ko su boobaa di nga gis këru diine yépp am ñu fay bàyyi koo ñëw di ko jébbal seen bopp, bokk ci njabootam. Si la sëñ Basiiru waxe ni xakkaa alayya ma fëri njaay ahadul muridina al muhibbina zawi diin innahu kaana yawmun ma abi Muhammadul kuntiyu fi qaryati Njaasaan. Qaala wala ma xalaa bina al majlisu saalanii man cheikhuka fa qultu lahu Cheikh Ahmad Bamba. Qaala alladi guriba qultu lahu naam. Qaala yazunuuna anna dawlata aradat nafyuhu wa taghribuhu kalla ma zaaka ila sababu zahirin. Ama alxaqiqa fa hiya anna Allaha kashafa lil awliyaai an maqaamin azizin indahu laa yunaalu illa bi balaain min azami albalwa falam yatarasa lahu illa cheikhuka Cheikh Ahmad Bamba fa waqaat alayhi almihna kama raayt ama annahu sa yarjicu saaliman ila Sénégal wa sa takunu albarakatu ala yadayhi liman tabiahu fala yumkinu li ahadin an yunazihu fihi. Ni kenn du mën a xëccoog sëñ Tuubaa may googu bu ñëwee. Loolu kon da lay firndeel li sëñ bi wax ni moom baatin la demoon di jënd ji ci njëg lu ko Yàlla jaay te mu soxla ko mënu koo ñàkk. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona saafian li qawmi wa an akoona xaadiman fi dawmi. Ñett a tax may génn man sëñ Tuubaa. Bi ci njëkk, Yàlla moo ma nam ma def asnal xadim, liggéeykatu yanant bi gën a kawe te sax ci. Bi ko topp mooy Yàllaa namm ci man ëllëg ma ràmm ñi ma yaakaar. Bi ci topp, Yàllaa namm ci man jox ma daraja bu ñëpp di séen, te daraja ji ñëpp mën nañ koo waat. Darajati bi xayri makrin tartafi wa inna nii bi ajri rabbi antafi, bokkut ak darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naha minal wara xaf di xufit.
Di xufit.
Nee na sama daraja fu mu toll day jëm kaw, dootul laal suuf. Daraja jooju nee na ci tukki bi lañ ma ko nar a joxe. Nee na tamit nekk liggéeykatu asnaal xadim yanant bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi ko ràngoo ci tukki bi. Ci tukki bi tam ci laay amee tawfiiqu ëllëg ñi ma yaakaar ñëpp ma mën leen a intéressé de ràmm leen. Loolu kon bokk na ci baatin li tax mu génn ci tukki bi. Bu nu xoolee beneen wàllu bu ñuy wax Seex Sidi Muxtaar Xuya Kunta, mu ngi dëkk Ndeer Naar. Ndeer Naar a ngi ci wetu Ngaay. Wàllu bu mag la woon te am gis-gis. Xaritu Maam Mor Anta Sali la woon, miy wéejuru sëñ bi. Mais dafa am bis mu toog ak Maam Mor Anta Sali ab diir, fekk boobu Maam Mor Anta Sali daa dem di ko nuyu ji Ndeer, àndaale ak sëñ Tuubaa. Booba sëñ baa ngi toll ci 10 at. Biñ ñëwee rek wàllu yu woowu daal ni waa këram: xool leen gétt ga ngeen génneel ma ci yëkk wi gën a rëy, damaa bëgg ñu lewetal ko ma terale ko doomu Maam Mor Anta Sali. Ñoom it ñu xool ko ni ko: ah, xanaa Maam Mor Anta Sali ngay wax? Mu ni déedéet, doom ji mu àndal laa bëgg ñu teral ko ci sama yëkk wi. Loolu nag xaw leen a jaaxal. Mu ne yéen la jaaxal de, waaye jaaxaluma. Wenn yëkk wii laa ko lewetalal ngir teral ko. Jamono ngi ñëw dina génn ci dëkk bi dem ci tukki bopp Yàlla rek a taxoon mu dem. Yàlla dina ko fay fay goo xam ni bis bu nga xam ni ci lay delloo njukkal sunu boroom dëkkam fa muy dëkk ëllëg, bu ñu dooree woon sama dëkk bii ba fa muy dëkk di fi daaneel ay gàtt ak yëkk, du tax mukk ñu dab la ñuy def ca bisam boobu. Kon kooku gisoon na ni màggal gi lu leer la.
Leer la.
Te màggal gi moom mooy tanzim. Yaa saa'ili an sababi tanzimi, loolu mooy yow may laaj sama sababu màggal gi, ndax màggal gi la sëñ bi di génn gi la sëñ Tuubaay màggal. Maa ngi leeral keroog ni ñi dañuy jaawale yawmul xuruj ak yawmul xaraaj. Xam nga yawmul xuruj, sëñ Xaamidun, mooy génn gi sëñ Tuubaa génn Sénégal dem ci tukki bi, loolu mooy yawmul xuruj. Yawmul xaraaj nag mooy génn gi sëñ Tuubaa génn ci contrat bi, mu jeex tàkk, léegi Yàlla ne ko léegi jeex na, mat na. Loolu mooy yawmul xaraaj. Loolu 1918 la, ndax sëñ bi li ko dalee 1895 gi mu génne ba 1918, at mu nekk li mu sonnoon at mi ci topp da koo raw.
Yàlla lu mu ko teg ci nattu rek, bu at mi delsee da koy ful ba mu gën a metti, bu tegaat ko ci kawam.
Tegaat ko ci kaw.
Diggante 1895 ba 1918 toll ci 23 ans. Waaye nag 1918 di yawmul xaraaj bi mu nekkee njaareem di séentu natt yooyu, comme at mu jot Yàlla da koy ful tàllal ko ko rek mu jël, mu koy séentu, sunu borom ne ko bis ni ko tey jeex na, li ma la doon teg ci ay nattu jeex na tey. Léegi nag ak cant nga koy soppi, ndax léegi c'est fini, la ma la doon teg ci natt dama koy ful di la ko jox ci ay may. Loolu moo tax sëriñ bi nag ni comme tàbbi gi ma tàbbi ci contrat nattu yi muy yawmul xuruj, comme moo ma indil yawmul xaraaj, kon nag contrat bi ma amee woon ñu génne ma sama réew teg ma nattu yi, loolu laay woote ak cant, soppi ko cant. 18 googu nag sëñ Tuubaa ko defal boppam ci këram, woowul kenn, ak 19 ak 20. 1921 nag di ama talsasin di bisu talaata, ci la woolu sëñ Modou Jaw Paxam, wool ko Seex Balla Faali Jeng. Mu ni nag sama bis baa ngi nii, maa ko doon defal sama bopp 3 at ci biir kër gi, maa dem ba yëg ni li ma yéenee sant sama borom lott naa ci. Bëggoon nag koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nga jàppale ma ci.
Waaw.
Ca la wootee nag pour ñu jàppale ko, santale ko boroomam.
Boroomam.
Kon bis beet sëñ Tuubaa borom bi lay sant, moom la dellu lépp.
Dëgg la.
Loola nag muy door 1921, sëñ bi def ko 6 at. Bi mu ñibbee aljana tam sëñ Modou Moustapha wéyal ko, def ko 18 ans. Waaye booba tamit ku ne sa kër nga koy defee di santale sëriñ bi. Ba 1947, am na ñuy wax 8, mais 8 wérul, 47 moo wér. Ci la ko sëñ Fallou wootee nag biir Touba moom. Woote geet dinaa la ci wax lu tax mu woote ko. Baye Cerno Thiaw xëy na mu ngi seetaan émission bi, moo ma ko nettali. Baye Cerno sama baay la, sama sëriña, doomi sëñ Modou Diaw Paxa. Te defe naa bi sëñ bi santaane màggal gi, baayam la njëkk a yónni mu wool ko sëñ Balla Faali Jeng. Nee na ma 1945 toog nañu fii Paxa, sëñ Fallou ñëw fi seet si sama baay sëñ Modou Diaw. Bi mu ko seet see ba mu ganale ko ba sëñ Fallou ñibbi, nee na sama baay dàq ko ba ci daamar ji oto bi, ni sëñ Fallou: "Ah, yow kat am naa sa yóbbante." Sëñ Fallou ni ko: "Yóbbante kan?" Mu ni ko: Ki nu yaakaarul ku dul moom, di borom baraag bi, moo ma yónni woon ci yow.
Waaw.
Sëñ Fallou ni ko: "Waaw, lu mu wax?" Mu ni ko: "Keroog bi muy joxe ndigalu màggalu Tuubaa, man la yónni, maa ko wool Seex Balla Faali Jeng, ñu ànd ñëw, mu door ko koo wax. Ni ko waaye maag moom képp ak sunu borom, sëñ Tuubaa moo ni ma sama doom ji tudd sëñ Fallu, saa boo fekkee mu nekk sama xalifa, nee ko màggal gi na ma ko wooteel biir Tuubaa. Su ko ci wootee nag, sëñ Modou Diaw, na nga seere ni man sëñ Tuubaa dinaa summiku ci moom, dinaa nekk moom ba mu jeex mu nekk ma. Sa baay noonu na boo ko wootelee màggal gi Tuubaa dina la nekk nga nekk ko." Sëñ Fallou ni: "Waaw waaw, jeex na tàkk, ma demee woote ko, ndax may moom rek laa bëgg a doon." Nee loolu 45 la. Nee na booba magum jëmm laa, maa ngi xàmmee bu baax. Lii la sama baay waxante ak moom. Ca déwén sa di 46, sëñ Modou Diaw Paxa sant mag ñi ko yaakaar ñu defaral ko benn toolu wëttéen. Mu ne nag tool bi na ngeen ko sellal bu baax, ndax li ciy génne ci wërsëg ci laay fàggoo perkaal bu may demee barzaq. Ndax yóbbante sëñ Tuubaa bi moo ma fi bàyyi woon pour ma wax ko sëñ Fàllu. Comme wax naa yóbbante bi nag, xam naa ni faatu moo ci sës, damaa bëgg a dem ci mag ñi, dem barzaq noppalu ci. Comme wax naa li ma waroon wax sëñ Fàllu, xam naa nag feeg waxuma woon ko sëñ Fàllu du ma wàcc liggéey, waaye comme wax naa ko mën naa dem. 46 sëñ Modou Diaw wàcc liggéey, ñu denc ko. 47.
Waaw.
Sëñ Fallou woote ko, teg nga léegi kaset bi. Ni damaa bëgg mu gën a baax ngeen ñëw fii. 47 googu mooy at mi président bu France bi ñuy wax Vincent Auriol ñëwee Sénégal. At moom la ko sëñ Fallou woote. Vincent Auriol moo nekkoon président bu France diggante 1947 ba 1954. Moom la René Coty remplacé ci nguuru France en 1954. Moo ñëwoon fii ànd ak sunu kilifa diine yi am fi photo en 1947. At moomu la sëñ Fallou woote màggal gi nañ ko fekk Touba.
Macha Allah.
Kon màggal gi li ko tax a jug dëgg tamit bernde la. May fàttali jigéen ñi ni nañ ci góorgóorlu, ndax gàtt yi njëkk a tàbbi ci màggal gi ay soxnaa ko joxe. Benn bi sëñ Mawlaayu Bousso nettali na ko, yéen ñëpp ngeen dégg. 1983 laata muy wàcc liggéey. Muy kaset bu siiw. Sëñ Mawlaayu Bousso, sëñ Mbàkki Bousso mooy baayam. Fu noonu xam-xam yépp la xamoon, mel ni baayam, di aarif, di aabid, di murid sadiq. Boole ca bi baayam noppee ci ñoom ba ñu jàng xam lépp, da ko jox sëñ Touba mu tarbiyu ci kër sëñ Touba ci njaareem. Sëñ Mawlaayu Bousso nee na daana def sëñ Moodu Bousso mii magam Da daan yóbbante hëddiya muy ñëw ci kër sëñ bi, ñu koy jox sëñ bi. Am nag benn bis muy yóbbante hëddiyaam, soxnaam su tudd soxna ummi si joxewaale hëddiya. Hëddiya ji mu joxewaale sëñ Modou Bousso ngir ñu yot ko sëñ Touba, da caa bokk bëy wu jigéen. Bëy wi dafa am ñaari melo. Day bëy wu joox, bëy wu joox mooy wu bari meew, ak bëy wu gir moo di buy jur day jurandoo doom yu bari. Bi mu jëlee bëy wi joxaale ko sëriñam ba sëñ Modou Bousso ngir nu yot ko sëñ Touba. Sëñ Mawlaay nee na bi bëy wi ñëwee, man la sëñ bi sant maa dem modaay gële ca njaareem, ca séeréer fa ñuy weccee ay gàtt, ñu soppil ma bëy wi aw xarum xaaf, mu indil ko sëñ Touba. Bi 18 fan ci safar jotee, man la jox ndigal ma lewetal bëy wi, mu def ko ñetti saami ndabal. Benn saam bi mu jox ko soxna Anta Bale Bousso, benn bi soxna Aminata Kanni Bousso, benn bi mu jox ko fere yi ni bis baa ngoog. Soxna Njaaye Jaxate tam moo njëkk a jël am mburtu xar mu ndaw.
Papa Omar nee na lan mooy xarum xaaf?
Waaw, xarum xaaf.
Xam nga moom Ndey Njaay xamuñu xaaf.
Waaw, xarum xaaf kay ku ne xam na ko, mooy xar mu kuy mu mag mi ñuy tëbaskee rek. Waaw, mi ñuy tëbaskee rek.
Waaw.
Xar ma noonu la mel.
Tabaski.
Waaw, xarum tabaski rek, kuy mu mag.
Mi nga yóbbul soxna may ren.
Waaw, moom la ko jox.
Jaan jënd.
Waaw.
Xar moom lay wax.
Meneen xar ma ca tab bi muy sëñ Saaliwu, soxna Njaaye Jaxatee ko joxoon am mburtu xar mu ndaw. Sëñ Saaliwu bi mu déggee nu joxe ndigal li, booba juróom-ñaari at la sëñ Saaliwu am. Mën nañ ma ko defal ci sama màggalu baay bi. Kon moo njëkk a joxe xaram ci njabootu sëñ Tuubaa. Waaw, yooyu kon ay soxnaa ko fàggu indi ko, ñu bàyyi ko xel.
Ndeysaan.
Kon bis baa ngoog, loolu la sëñ Tuubaa di màggal.
Dëgg la, dëgg la.
Sant boroomam lay dellu rek.
Dëgg la, mu nekk lu am solo sëñ Cheikh. Jërëjëf sëñ Ablaye. Bu doon te ni lu ñuy résumé, teg na murid yi ci maanaam ci programme lii la sëriñ bi soxla, lii la woote, nii la ko woote. Mooy mu gudd mu gàtt, daa am saayir am baatin, te nii la demee. Mais waxtu wi mat na, ndax dañu waroon tàmbali depuis 22 heures, bi ñuy tàmbali daanaka 23 heures jot na. Waaye sëñ Cheikh di wax téléspectateurs yi ne à partir de 22 heures di ngeen di am seen émission guddi safar. Bis bu set nag spécial lay doon. Nee naa leen du ñu sori, du ñu fi nekk di sonn, avancé wuñ, arrière wuñ, Sëriñ Touba kese. Maanaam léegi affaire bi méttiwul daal. Parce que dafa mat a leeral ndeysaan. Barki doon damaa romb ñoo xam dañuy ne dañuy def benn affaire tudde ko dajji màggal gi. Damaa ree bay bëgg a dee ndeysaan, murit yaa ngi ca commentaire ya. Naan leen yoon ñu ngi leen di yónnee paas ngeen ñëw de pour bu ngeen waajee pour ñëw. Man leen ndeysaan. Gërëmaat suñu partenaires yi ñu àndal saa su nekk. Mooy sponsor yi nga xam ne ni ñoo ñuy wéttali. Ci direction commerciale bi ak soxna Maam Jaara Njaay. Xam naa ne moom it mi ngi war di lijjanti rek ngir gaa yi mën a ñëw bokk ak ñun li nga xam ne mooy guddi safar gi.
Waaw, soxna Jaara.
Incha allahu taala. Maam Jaara lépp lu mu indi bu ca lekk amul du sawar. Waaw, narax ay meew ak suukar. Seeni ko bu ko dugalul woon fii du am jàmm ndax meew yaak suukar ya. Ñu gërëmaat Promobile, Promobilière, ASS, Sobowa, Sénico, Casamance ak Touba Ameublement. Ñii nag wax nañ ci bi ñuy tàmbali taxawaay bi ñu am ci seen télévision Touba TV. Ñoom ngeen di àndal guddi guddi nag ci seen émission guddi safar. Donte yeneen émission yi am na ñeneen ñoo xam ne ña nga ca biir. Fas yéene àndandoo ak yéen ndax à partir yoor yoor safar ni ma ko limee bi ñuy tàmbali. Noonu lañ koy wéyale. Sëñ Cheikh, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf sëñ am, bég naa lool wax dëgg Yàlla.
Am naa mbégte nag jàkkaarloo yow.
Xam yow moom bu ma ànd ak yow damay sawar.
Te tey dégg naa question bu dal bi nga door sëñ Ablaye.
Ah, sëñ Ablaye xam nga moom dama ko bëggoon a kii rek ngir
Est-ce que du ma jéem a synchroniser xidmatu Cheikhul Khadim bee kii bi sax?
Ah, sëñ
Baax na ci de.
Def ko benn affaire. Ah.
Yow bëggal rek.
Affaire ñu wax. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, bég na lool.
Waaw.
Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, di wax dëgg Yàlla am Incha allah dina ko dégg.
Nuyul ma sama grand sëñ Malick Seck.
Wax dëgg Yàlla ci plateau bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal muy guddi màggal. Di sant ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci gannaaw sëñ am. Soxna Ndeye Ndiaye ak sëñ Paa Omar ak gars yi ne ci ginnaaw.
Waaw.
Ñoo ngi leen di sant ndax bu yëfi cadrage bi bu rafetee ba mel nii, ñooma ña ngi leen sant bu baax a baax. Di sant mboolem personnel yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy Touba TV, di Océan FM, muy Global Média, ñëpp. Di ñaan Yàlla rek ñu am ngërëmal sëñ Touba. Waaw, loolu daal la ñuy sa tëjee moom wax.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Xaban, maa ngi lay béggee bu baax di la sant.
Jërëjëf sëñ Amidou. Maa ngi lay kontaane bu baax. Yow Yàlla dafa dogal ngay sama soppe, maa la bëggal sama bopp.
Loolu moom dëgg la.
War na sëñ Touba te yow wax dëgg Yàlla dangaa
Mais nit ñëpp wax nañ la da ngaa mën a jàng.
Waaw, loolu moom Loolu moom wax dëgg Yàlla li ma koy dégg bari na.
Loolu wax nañ la ko moom. Ah, da ngaa mën a jàng de.
Nee naa leen am na loo ci xam, waaye nit ki day am loo xam ne bu ko mënee ba noppi tam day danaan tekk.
Non, murit tegee ko nëbb rek, waaye da ngaa mën a jàng.
Waaw, loolu moom alhamdulilah. Kon yow boo ko waxee ne bu fi nekk woon sax day daal di ñëw. Yàlla defal la jàmm. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow, ndax gis naa yéegi bi nga am sama jëmm ji bu baax a baax a baax.
Pour ma amaat sa numéro fu ne laa dugg.
Maa ngi koy
1000 laa ci fay Pape Diop, xaaral ma yàq deram, 1000.
Pape Diop bu Ndeysaan.
5000 laa ko yónnee. Dana ma na wéef bi ñëw mbaa doo jot numéro sëñ.
Pape Diop bu fa yëmbal.
Xaaral ma yàq deram sax, waaw.
Ndeysaan, ñoo ngi koy ziar baax, di la ñaanal Yàlla doole sa kàttan. Murid yëpp lay bëggee wax dëgg Yàlla, ndax yoonu Sëñ Tuubaa li ci def ñëpp rafet nañ ko. Yàlla doole sa kàttan.
Amiin, amiin.
Di ñaanal maanaam télé bi nga xam ne fi la ñu nekk, sëñ Mbàkke bi fay, Yàlla guddal fanam, wéree cëram ba lu mu bëgg ci liggéey Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ko. Di siyaare sëñ Ablaye Diop Bichri nga xam moom tam sama soppe la, ma bëgg ko lool, muy ku baax nga xam fu ma dajeek moom ci yoon wi, wóor na Sëñ Tuubaa bu doon boo ko fekkan muy waxtaan sax.
Noonu la mel, noonu la mel.
5 minute wala 10 yoo xam ci mën la koy wax. Te loolu ak baaxam la, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di siyaare sëñ Seex bu baax moom tam di ko jox waa ci am sëñ am, di siyaare nag soxna Maam Jaara Mbàkke Muntaxa.
Moom sëñ Muntaxa.
Waaw, nga xam ne fii ci Sacré-Cœur.
Bu baax.
Yàlla dogal mu yor maam jàmbaari maam Jaara yoo xam ni maanaam fii Sénégal ak Amérique ak fépp ñëpp a ci bokk. Ñu nga xam moom mu tudde boppam nday askan wi. Di liggéey lu am solo ci yoonu Sëñ Tuubaa bi. Ba ca fan yi passé Poroxaan def nañ fa kër goo xam ne trois, ñetti étage lay doon, maanaam 3 R+3 la fa tabax ngir donge yi nga xam ne dañoo xawoon a xat ak yooyu ñu mën faa féete. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér, te mu bëgg sama jëm ji loolu mboolem muy def lu rek man mi lay woo. Ñoo ngi koy siyaar bu baax Xaadim Samb bi nga xam moom lañu àndal, nga xam fu ma jëm ci àdduna moom lay àndal, muy sama xarit di sama wóllëre, di ma jàppale ci li may def, ñoo ngi koy ñaanal.
Mais li ngay def nii def nga ko kaset ak yooyu, def ko son de.
Lii defa ko mu, waaye yow boo ma ci amee
ci yow rek def ko son waaye muy tasaaroo.
Di siyaar waa Caaro yi ñëpp nag.
Waaw, waa Caaro.
Mboolem ñi ma bokkal nekk maa leen di siyaar, di siyaar soxna sa nekk Touba, ñëpp ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal.
Pape Omar nee na da nga nuroog Seex Ngunda Baat, ma ne ko waaw.
Ah, ndeysaan, waaw.
Ndeysaan. Sëñ fi ne Mamor Mbaye ngay siisu, maa ngay siisu naan man sëñ xabaan nga waroon bàyyi man di ko Café Touba, du ñëwul Café Touba. Maa ngi nuyu Marème, xam nga soxnaam ndeysaan day dem ba yegg Marème ne ko seetaanu ma la de, man am donc lay seetaan, bu jeexee ma fay sama télé. Ndeysaan day siisu, day xëy naan ko ah dootuma la jox dépense, mu ne ko dara seetaanuma la. Maa ngi koy bëggee di bëggee suñu mbokki internet yi nekk ci YouTube. Noonu rek la ni nga ko Baara Diop bu Sonko bindee, maanaam like, partage ak yaatal liggéey bi. Njoogu Sàmb, sëñ Njoogu, maa ngi jéggu lu baax, da nga bëggoon ñëw Ndar, waaye incha allah sëñ Ablaye dana ñëwaat, day ñëw, da ñëw, yéen ñooy ànd ak safar gi. Incha allah bu ñëwee dinaa ko questionné ci bureau Ndar boobu ak li nga xam sëñ Jibi Kan, sëñ Jibi Kan kenkaari, ñi ngi lay ziare. Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Pape Modou Diouf, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ziare. Sëñ Bàcci, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Fallou Dem, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare. Sëñ Fallou Dem ma nga ba Gàmbi, nee na mi ngi leen di nuyu di leen ziare. Pape Modou, béggee naa la lool, macha allah, di ziare soxna Ndiaye si bi ca Bruxelles. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, jërëjëf sëñ Hamidou.
Am naa mbégte lool. Ndeysaan.
Ñu ngi sant mbokk yi ñu doon topp yëpp ci réew mi ak biti réew. Yàlla na Yàlla fay ñëpp.
Amin, amin, amin.
Sunu borom defal nu màggal gu neex.
Amin.
Màggal gu nu nangu ci barke sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant soppe yëpp. Gis nañu message yëpp, nuyu nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yàlla na borom bi defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Ko boo xoolee xar kanamam sax xam ne sonn na, ndax période bii mu nekk nit ñi duñ leen bàyyi, ndax nit ñi dañoo bëgg sëñ bi te ñoom ñoo leen mën a màndal ci sëriñ bi. Moo tax ba ma ko xoolee sànq rek damay xam ni sax mi ngi wéeru, dafa sonn. Loolu moo tax ma ne nañ far rek ci ñaan, waaye terewul ñi ko madame Badiane waxee, sponsor yi am ngeen ay prix yu jàppande ci Touba TV. Te léegi émission boo ñëw rek am nga foo mën a dugg, foo xam ne ni di nga fa mën a fésal sa njaay, dana jàppandi ak màggal gi. Te itam nag macha allahu taala, ay ndaw yu xarañ ñoo ci nekk di ci liggéey ngir bëgg seen satisfaction. Kon yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo ci li nga xam mooy liggéey bi. Waaw, soxna Jaara, équipe commerciale bi nee nañu sant leen bu baax a baax, gërëm leen équipe bi. Non, yow tudd naa la bu yàgg, soxna Maam Jaara. Di ko ziyaare bu baax a baax. Mooy équipe bi mu àndal liggéey bi. Ñi nga xam ñi ngi ci terrain bi di wuti marché yi, tubaarkàlla, yow lekk rek ngay jaay, lu amul meew ak café Maam Jaara du ko jaay, ak beñe, tubaarkàlla. Yàlla na Yàlla sàmm leen ñoom it, may leen ay ndam ci liggéey bi. Kon mu ngi noonu, képp ku am looy jaay, boo ñëwee, équipe commerciale bi dañ def ak yow ak prix yu jàppandi. Dañoo bëgg Touba TV, sëñ Cheikh, lu nu di def 12 weer ba ñëw ba egg si fii, wax dëgg Yàlla ku ne war ngaa mën a am sa as produit soo xam ne mën nga ko indi ne maa ko jàppe ci liggéey bi. Borom laaju ci dara, borom leen rek la ci bëgg, mooy nañ ciy waxtaane sëñ Touba, nañ ciy waxtaane sëñ Touba rek. Kon nag comme laaju ci dara, lu waay indi rek, gaa ñaa ngi fi, dañuy négocier.
Ak DG moom dara du mën naa bañ a jafe. Tubaarkàlla ci Ndey Njaay ngay jaar mu xaw a métteeg yooyu, mais bu dee kii moom tubaarkàlla du saf. Maa ngi leen di sant ñoom techniciens yi, beral leen mention spéciale, ñaanal leen Yàlla, di leen gërëm, di leen ñaanal sëñ Pape Omar Mohamed Thiam, Ndey Njaay tubaarkàlla tey sonal nañ la lool, waaye sëñ Youssou Guèye ci liggéey bu am solo bi. Boo xoolee li ñuy def xam ne lu jafe la, am nay improvisé, waaye macha Allah lépp géré nañ ko ba mu baax. Yàlla Yàlla taxawu leen. Équipe ba nekk Touba ñu ñaanal leen. Képp ku ne ci télévision bi, technicien yi, sëñ Ousmane Boub Mourid Sadikh, sëñ Thiandoum, ñu ñëw ci bëccëg gi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Caméraman yi, sëñ Abdourahmane Ñaay Fay, sëñ Pape Cheikh Bey, sëñ Massaer Thiam, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ndokkeel, di ndokkeel mboolem koo xam ne itam yaa ngi fi di animateur wala animatrice ñor émission màggal gi ak ñi ci rajo ba ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen ziyaare ci weeru màgg wi. Tey wax ne nii la rek incha Allahu taala fas nañ ko yéenee jox équipe bi. Sëñ Xaadim Samba maa ngi lay nuyu baax di la ziyaare di la ñaanal Yàlla. Soxna Ayta Sarr moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu nuyu ko, nuyu soxna Ndey Mareem waajuram sëñ Ousmane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare di leen ñaanal Yàlla, ñoom itam defal leen tawféex. Ñi ñu doon topp itam di ay kilifa yoo xam ñi ngi doon topp depuis ñu tàmbali ba léegi, ñu ngi leen ziyaare, ku ci mel ni soxna maam Mareem Bousso, ñu di ko nuyu baax di ko ziyaare, moom soxna maam Mati bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal, sëñ Modou Mbacke moom sëñ Cheikh Ummi, waaye sama yaay soxna maam Jaara Seen bëgg fallu maa ngi lay nuyu. Soxna Idé Thiam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare, di nuyu soxna Olimata borom Carrefour, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax. Waaye nag di nuyu taalib Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni muy Fatou Kara Ndiaye, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Nee na ma da ngeen ñoo bëgg a jekkali. Sëñ béggee xasaay door maa ngi lay ziyaare di la bégee di la ndokkeel bu baax a baax. Yow tamit sunu yaay Awa Saw ci kenn du Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñu ngi lay nuyu te di la bégee di la ñaanal, di nuyu waa groupe kenn du sëriñ bi yëpp. Di leen jox di daje incha Allahu taala suba ak jàmm même heure 22 heures fii ci Touba TV. Bàyyi leen programme Touba TV, di leen ñaanal guddi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Safaru bamsasin junnatun sahahta li rabbal bariyatil badan sahahta li rabbal bariyatil badan.